98.7 Dakar.
Océan FM.
98.7 Dakar.
Océan FM.
Màggal Tuuba, bu ngeen ko déggee, xam ne bis bu màgg la, bis bu rëy a rëy ci yoonu murit, bis bu rëy a rëy ci diine yi lislaam. Mbokk yi, tax na Océan FM indi ponk wu yees, tuddee ko yoonu 18 safar. 3 waxtu lay am jàpp 5 waxtu. Xam ngeen émission boobu na mu doon demee di xidmatul Cheikhul Khadim bi yoon nag yoonu 18 safar lay tudd. Ànd kook mbooleem seen waxtaankatu borom Tuba ci biir kër gi, ñu fas yéene toog ci plateau ay lii moo nar a rëy di waxtaan wu am solo jëme ci Cheikhul Khadim, jaar-jaar yi, jëf ji, fa mu sokkee ko, fa mu dem ak lépp loo xam ne ñeel na mbokku taalibe yi. Mbokk yi, Cheikh Seck ñàkk sikk ak ñamu àndal daañu toj rajo bi 3 waxtu jàpp 5 waxtu ci yoonu 18 safar. Ñu jëm dox ca fii ci rajo Océan FM 98.7.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddi lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te maandu ko wér. Ni ki noonu di ko ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal bu baax sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yeeg kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek. Yàlla na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Sëriñ Tuubaa. Di am mbégte lool ci bis bu tedd bii nga xam ni mooy ñaareelu fan ci weeru safar. Di ci ndokkeel mboolem murit, waaye di ci ndokkeel mboolem jullit, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla ñu fekke ko at yu baree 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 bare, te Yàlla yóbbu ñu ci màggal ga, may nu xéewal yu ñu ca demee, te buñ demee lépp loo xam ni moom la ci sëriñ bi jublu woon rek ci ñu sant la ko Yàlla sunu borom defal nu kàttan ba nu jëf ko te am ci ngërëmam ci barke Sëriñ Tuubaa. Di siyaare bu baax a baax a baax mboolem waa Océan FM 98 point FM yëpp, di am mbégte lool, waaye di siyaare bu baax mboolem waa yoon 18 safar gépp, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa.
Di siyaare it mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Tey moom mbégte lañu am lool ci jàkkaarloo waat ak yéen ci bis bu tedd bii di altine. Ñu feggoog imaam Moustapha Cissé, waaye feggoog sëñ Abdou Lahad Diop Xabbaan, feggoog Sëriñ Modou Guèye, Sëñ Saliou Sow, feggoo itam Sëriñ Lamp Samb, Cheikh Ibrahima Fall Bouchra, waaye di taaxirlu bu baax tam sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi. Bu ko defee sëñ Lamp, maa ngi siyaare.
Auzu billahi, bismillahi, inna waliyallahu wa sayyidi Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi xaqli waahiyan za fahmin jadid. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa rajaa yakuni. Habli maraami yaa wahaabu duna anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala. Barke borom Tuubaa.
Ak sa
Suñ Seex Sekk ñàkk sikk, maa ngi lay siyaare baax.
Maa ngi lay delloo siyaare sama waaj.
Di la nuyu, di la ndokkeel.
Jërëjëf.
Ci weer wi ak ci bis bi ni nga ko waxee léegi. Ñu ngi sof ci sa kàddu yu sell yooyu, tubaarkàlla. Dañuy ñaan rek Yàlla nangu sak ñaan ci sëñ Muntaxa.
Amiin.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla mu nangu sak ñaan ci sëñ Muntaxa.
Amiin waay.
Te nangu ñaani jullit ñëpp, ñëpp koy ñaanal mu yàgg fi.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag Yàlla na fi yàgg te wér ci barkeb sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal sëñ Amdi Xadi moom Cheikh Chérif Assane moom Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi. Di ñaanal réew mi jàmm ak waa réew mi, di ñaan Yàlla ci barkeb sëñ Tuubaa ñu àgg ci màggal geeg jàmm.
Amiin.
Ci ba te am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Maa ngi siyaare baax borom xam-xam yi nga xam ne macha Allah ñoom lañ sëqal jataay bi, sunu kilifa imaam Moustapha Cissé, di ko ñaanal Yàlla mu sàmm ko te aar ko te wéral ko bu baax a baax a baax. Di ñaanal bu baax sunu xarit, sunu soppe Cheikh Abdoul Ahad Diop Xabbaan mii ñu feggool. Waaw, di ko siyaare bu baax. Di la wax ni man it wax dëgg Yàlla namm naa la. Waaw, lu gàtt gàtt rek namm naa la.
Waaw.
Sëñ Modou Guèye moom Serigne Saliou Sow. Maa ngi koy déggee, di ko safoo, di ko bànneexoo. Waaw, moom it sama xarita.
Wallaay.
Waaw, muy borom xam-xam di jàmbaar macha Allah. Maa ngi siyaare sëñ Cheikh Seck, maa ngi lay safoo yow it bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, maa ngi lay bànneexoo man it comme ni nga koy waxee. Sëñ Maodo, ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Auzu billahi, bismillahi, inna waliyallah, alhamdulillahi lasi azhaba hanna alxasana, inna rabbana la xafurun shakur, allati ahallana daar almuqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha luxub. Wa salla wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa mawala. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Mbokk ñu ngi leen nuyu ngir jëmmi Yàlla akub yonanteem alayhi salaatu wasalaam, ngir jëmmi Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba. Ñaanal Seex Mamadou Muntaxa, yal na ko sun borom dollee yàggal te dollee koo wéral ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin.
Ñu ngi am mbégte bu baax di nuyu ak di siyaare ak di ñaanal jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay. Liggéey bi sun borom gàll ci loosam, yàlla na lépp mujj ay ndam.
Amiin.
Sëñ Abdoulaye Diop jëwriñ ndongol ndongo yi, ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaare, moom it di ko ñaanal liggéey bi Yàlla bu ci dara esat ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Sama buntu coone maa ngi koy nuyu sëñ Ibrahima Mbàkke almasoor bi sëriñ Ibra Xujja, xalifab Seex Amadu Ndumbe Xabbaan, yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Waaye Sëriñ Moustapha Cissé al imam, sunu woy jur, sunu kilifa, sunu lépp, sunu wëllër, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar, di am mbégte àndaat ak moom ci émission bi. Sëñ Lamp Samb moom Baye Basara Samb, maa ngi lay delloo nuyu beeg siyaar bi, di rafetlu kàddu yi. Yow it maa ngi lay bànneexoo. Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax a baax yaaram. Sa njaxas bi boobu léegi may naan jox ma ko agsiwul ci tëstani te ma ko jox rek.
Ay waay.
Waaw, moom bu ma ko solee mu jot ma moom. Da nga jébbal ma ko rek sëñ Lamp Samb.
Baax na, waaw.
Maa ngi lay siyaar bu baax, waaye di siyaare sëñ Abdoulaye Diop Xabban, sama professeur, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare, di la ñaanal suñu borom defal ndam ci wark sëñ Tuubaa. Sëñ Cheikh Seck, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare, waaye di la ñaanal suñu borom defal ndam ci wark sëñ Tuubaa.
Amiin, macha Allah, jërëjëf Sëriñ Modou. Imam, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Seex, man maa ngi sant Yàlla bu baax. Ci wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di jiital ci néew bi al xalifatul am li taifatil muridiya Cheikh Muntaxa Basir. Cheikh Muntaxa moom Serigne Basiru Mbàkke, yal na fi yàgg te wér lool.
Amin, amin.
Ñaanal xalif général de Baye Fall.
Amin.
Di ko ñaanal mboolem xalifa généraux yi nekk ci réew mi. Sëñ Cheikh, di la nuyu, di nuyu sëñ Lamp ak sëñ Abdul Ahad. Di nuyu sëñ Modou Guèye. Moom daf ma laata ñu dugg ci studio bi dañ doon waxtaan ci sëñ Moussa Ka.
Ndeysaan.
Mu daanu mu jël bu mu yëgul sax moom.
Est-ce que
Tax mënumaa wax fi mu toll.
Ndeysaan.
Maa ngi siyaar mboolem auditeur ak auditrice Océan FM.
Ndeysaan.
Di ñaanal ñëpp tawfiq ak taysiir ak najaa.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Bismillah.
Jërëjëf imam, jërëjëf. Ñoo ngi taaxirlu tam sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi. Bu ko defee sëñ Abdou Lahat.
Bismillah.
Ñoo ngi lay siyaare.
Ah, dañ la cee liggéey de.
Ay ca bismillah.
Bismillah, barki borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sama waa ji.
Bu baax, di nuyu sëñ Modou Guèye, sëñ Saliou Sow. Tey moom plateau bi dafa Ok, di nuyu bu baax sunu sëriñ al imam.
Ala daw me.
Di wax ni ko namm nañ ko.
Wallaay.
Bu baax sax. Di nuyu maam Lamp, di ko massawu coono yi. Gore yi. Démb de.
Démb dégg naa moom gore moom wàcce ngeen.
Nee na gore neex na waaye feneen nit neex na, xam naa daa mel ni maam Lamp moom.
Ah.
Sëñ Cheikh, ñoo ngi nuyu auditeur auditrice yëpp.
Barkalla.
De yenn saa yi nit woo la, nga di ko déglu. Mu ne la: xanaa dañ leen sopp rek ni ngeen def sëñ Tuubaa ji ci Océan FM.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga loolu dalay woo nga yaakaar ne lu ne la de, mu ne xanaa bëgg leen rek.
Ndeysaan.
Ma imaginer daal, ma xam ne doomu aadama comme yow, nga bëgg ko te gisoo ko. Ah, ba léegi bi may dem Liberté 6 rek, Ahmadou Bamba Gueye. Dañoo jokkoo, mun ma comme xaw ma ko moom, xaw ma ko, xaw ma numéro. Ma ne ko kookoon la ma Cheikh Bamba Gueye parcelle, xanaa bëgg leen rek.
Ndeysaan.
Loolu nag dara fayu ko nag.
Waaw, loolu de daa rëy lool.
Loolu nag kon noonu muy def noonu la ñeneen di def. Kon loolu sant nañ ci lool, di wax ne nag ñun fii ñu toog, xam nañ ni ñoom ñi si biti, ñooñu ëpp xam-xam, gën ñoo baax, ëpp ñoom xel.
Ndeysaan.
Day ni ko Yàlla daf ñoo séddee toogaay bii rek, ñu ci waxtaan nii di bégalanteeg ñoom, ñuy waxtaan ci Sëñ Tuubaa te Yàlla tax, waaye xam nañ ni lépp luñ ci juum mën nañ cee gàggante.
Ndeysaan.
Kon loolu nañ xam ni rek ñoom lañ fi toogal, ñoom it fañ nekk ñun lañ fa toogal. Wala kulli xaal, sëñ Cheikh di la delloo kàddu gi ba mu ñëw ak jàmm.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Lahat, am mbégte lool, waaye di soññaat tam waa Xidmatu Cheikhul Khadim groupe ba nga xam ni fi ne nii ñoom taxaw nañ temm ci bis bi nga xam ni moom la ñu waajal le 2, ñu koy defee fii rek ci wetu rajo bi, kër Soxna Ndey Daba, nga xam ne ku ko xamul boo ñëwee fii ci rajo bi rek daan la wan fan la. Muy bis boo xam ne nag bisu yendu lay doon, ñu daje bégalante bernde, kenn ku nekk saafonteeg sa moroom. Bu ko defee ñu waxtaanee sëriñ bi. Bu nu demee ba tàkkusaan rek wala timis tuuti rek, ñu daal di mën a ñaanalante incha allah. Ñoo ngi ci woo ñëpp, di ci soññaat ñëpp ñi nga xam ni ñi ngi may dégg te war cee jëf. Kenn ku ci nekk ñoo ngi la ci woo bu baax a baax a baax. Ku ci jokkoo ak soxna Ndey Njaay rek di nga ci mën a lii. Xam naa sax tey moom dinaa dugal numéro soxna Ndey, bu ma ko mayee rek ma dugal ko bu soobee Yàlla ñi, ndax bari na ñoo xam ni dañ may woo di ma laaj numéro am ngir bëgg ca barkeelu. Bu ko defee koo xam ne am nga yéene yi tàbbi ca bis ba, ndax ay murit moom fu ñu daje faaw bernde mënu faa ñàkk, te ku ne xam na ne ci safar gi leen dugg. Kon faaw rek ñu jàppalante rek, kenn ku nekk ci ñun góorgóorlu ba maanaam bis ba nga teew ca, waaye it nga jëf ca, ndax bisub Sëñ Tuubaa la rek ñu koy waajal incha allah.
Bu ko defee numéro Soxna Ndey, ku def 75 da ngay def 225, Soxna Ndey Ndiaye, 225 56 78, 75 225 56 78, ndax moom mooy dajale addiya ji nga xam ni moo jëm ca bis ba. Bis ba nag la 2 la, muy samedi bii di ñëw. Ñoo ngi ci woo ñëpp, képp koo xam ni bëgg ngaa gis ñii di waxtaane ci émission bi, ñoom ñëpp incha Allah danañ fa teew, ndax ñoom ñoo ko war a waxtaane bis ba. Kenn ku nekk rek ni sëñ Cheikh Sey nee na plateau lañ koy def. Bu ko defee comme nii ci rajo bi rek noonu lañ koy defee. Kon ñoo ngi ci waaj woo ñëpp incha Allah. Sëñ Ablaat, ñu bëgg tàmbalee waxtaan wi tey. Ku ne xam na ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla na ko Yàlla yàggal te dëgëral ko, kattanal ko te may ko wér. Dafa def démb déclaration bu am solo, joxe ci ndigal ci njàngum alxuraan ndeysaan ci màggal gi. Nee na képp ku ko mën na nga jàng ñetti kaamil wala nga jàngulu ko. Boo demee bu mënoo yooyu yëpp nag, nee na nga jàng ci xasida loo mën rek fii ba bis ba. Waaye nag li tax sax ñu gën a insister bëgg a maanaam waxtaan ci mbir mi mooy sëñ Muntaxa dafa dugg foo xam ni da cee insister boppam. Te ku ne xam na ni sëñ Tuubaa, sëñ Blaat dafa woote ni sant le leen ma Yàlla.
Wallaahi.
Kon am na fu mu teg Yàlla, ndax xam na ni bis bii muy woote bis bu ko ñor la. Waaye kan moo tax mu koy woote? Mooy Yàlla mi ko sàkk. Kon sëñ Tuubaa moom gëm na ni Yàllaa ko sàkk. Wax na njabootam gii nga xam ne ñoo yoonu murit tam ni moom mii Yàllaa ko sàkk. Ndax ku ne sant leen ma Yàlla, sant leen ma Yàlla, wax nga ni Yàlla moo ma sàkk.
Am benn werante.
Te it beneen bi ci topp mooy sëñ Tuubaa ba àdduna sosoog léegi, mboolem xasida yiñ fi bind, mbindum sëñ Tuubaa mosoo cee gis lu dul sëñ Tuubaa dafa màggal Yàlla suñu borom.
Waaw, loolu de Yàlla def moom.
Ci loolu la mës a sax, jël yonent bi teg ko place bi ko sunu borom teg. Bañ na ko ba daa mësu leen a jaawale. Fi mu teg sunu borom bokkut ak fi mu teg yonent bi, ndax xam na ni Yàlla kat moo sàkk yonent bi, sàkk ko, sàkk mbindeef yi. Kon am coow yuy jóg yoo xam ni bokk na ci li nga xam ne sëñ Ablaye ñoo ngi lay siyaar. Ah waaye sëñ bi zone bi tubarkalla tubarkalla, gis ngeen sëñ Ablaye.
Ah moom kay.
Mi ngi màggal de.
Xabaan laa gisoon mu def yu mel nii rek.
Ah, nga roy ko ci.
Ci toppandoo ko de laa jëm nii.
Baax na xool ah.
Ci toppandoo ko de laa jëm nii.
Ah, jar naa topp na.
Moom de laa.
Ah, Cheikh Ibra tey da Tey daa indi turandoo.
Cheikh. Li mooy zone poussin.
Waaw, zone poussin.
Waaw, li mooy zone poussin.
Ma nga noonu de, temps yi de moom da mi ngi safar moom. Dégg nga sëñ Ablaat?
Waaw.
Kon ñun murit nanu xam ni sëñ Touba la sëñ Moussa Ka waxoon wa yax la kuma laa tax la mun ay Sëriñ Touba. Lu kenn xamul la rek, waaye nag terewul ñu xam ne Yàlla moo ko sàkk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp, waaye ñëpp xam nañu sunu borom moo ko sàkk. Kon fii nu bëgg a jëmmal sëñ bi wala bëgg ko faa yóbbu, sëñ Muntaxa tere nañu ko, te loolu sëñ Touba ñu ko njëkk a tere. Kon loolu laa bëgg tey ñu ubbee ko. Bu ko defee mu doon loo xam ni dana wër kenn ku nekk wax ci, même bu dee sax mooy jar émission bi, ñu far def ko émission bi, ndax nag ñun mbégum Cheikh Mouhamadoul Mountakha la ñuy topp, ndax mooy sëñ Touba ci kaw suuf. Te kooku lépp lu mu bég wala lu mu joxoñ, ñun loolu lañ joxoñ. Kon loolu war nañ ci insister boo xam ni naam xam nañ ni sëñ Touba amul moroom. Bis bu Yàlla sàkk ñu wax fii jëf yoo xam ne waaw ba ñëpp xam ni sëñ Touba amul moroom. Waaye nag fii ci émission bi moom ndigalu sëñ Muntaxa ak waaw rek. Kon loolu ñi nga xam ne ñoo koy wax, ñooñu war nañ cee dellu ginnaaw bu baax te tuub ko, te xam ne Yàlla palaasam kenn xaju fa, moo sàkk ñëpp, lépp lu waay am sunu borooma. Te sëñ Tuubaa ci loolu la mës di dox. Bañ na ko ba bis bii li muy rëy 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 di màggal, benn baat la ci wax, mooy nañu ma sant la Yàlla.
Waaw, loolu de la wax ne ma.
Waaw, ginnaaw loolu la wax nag, kon nañ ko sant la Yàlla, te nañ ci Yàlla teg Yàlla place ba mu moom. Kon bisimilah sëñ Abdou Lahad, tey moom lañ doon laytaaye waxte wax ji rek ubbee ko. Bu ko defee nga dugg ci waxtaan woowu, ñu daal di sarale gaa yi mën cee développé.
Alhamdulillahi lazi minna talab ixlaasa saayin wa muraaati al adab man yanduru alquluba wassaraira duna alladi minna yakunu zahira summa salaatun ma salaamin yatbau ala alladi fiina gadan yushafau man bi fadaili lhuda taxalla Wa an razaili rada taxalla Muhammad alkashifi anna alxumma wa alihi wa sahbihi wal umma wa baad. Ayuha almustamicuuna alkiram walmustamicaat, nuxayikum bi taxiyatin atyabu wa zakaha min altaxiyat, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne def ak dindi ci loxoom la ne, mu xool ci baaxub Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasul, defal ñu tawfiqu zahiratan wa batinatan. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di balu xaqaat ñëpp, di leen baal àq bu baax, di ñaan Yàlla mu dolli ñoo dëgëralal suñu tawxiid te dolli ñoo topploo sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te dolli ñoo bëggloo Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne amuñu lu dul moom. Sëriñ Cheikh, nga indi tomb bu am solo boo xam ni yow moom dañ lay wax jërëjëf rek, Sëñ Cheikh.
Ndeysaan, ay yéen kay yéen a moom jërëjëf.
Ndax saa su ne yaa ngi topp actualité yoonu murit, di xool li nga xam ni mooy bëggu sëriñ bi. Kon yow sa émission bi ni nga ko téyee, téyin wu rafet la.
Alhamdulilah.
Ndax toujours rek nga ne ah, yoonu murit de nangam bees na fi, est-ce que buñ ci waxtaanoon du lii wala laa? Ba noppi it bu la sooboon rek nga ñëw ni ah, nañ waxtaane nangam, waaye danga ciy diisoo. Kon loolu lu am solo la. Sëñ Cheikh, Sëñ Tuubaa Yàlla la jooju ñenn ñi di wax, dajee am ñetti catégorie. Mooy ñuy tuddee kennal maan yi. Ñun ñëpp sax ay kennal maan lañu, waaye ñoom nag dañ cee def mu baalaxa.
Ah.
Loolu ñu tuddee mu baalaxa. Njëkkuñu koo def ci lislaam nag. Yàgg na ci lislaam. Ba ci Seydina Ali mi xam naa ni sëñ Modou Gueye Saliou Sow mi nga xam ne moom histoire la, historien la. Xam nañ am nañu demoon ba yàllaal ko sax. Waaw, am nañu eggoon ci ni loolu ñuy wax ci Sëñ Tuubaa moomu. Waxoon nañ ko fi Seydina Ali karamallahu wajha. Ndax am nañu wax ni sax yonent bi Seydina Jibril bu daan ñëw ci Seydina Ali lay ñëw, waaye daa jaawale. Seydina Ali na ko taxoon a jóg, waaye daa jaawale, mu leen jaawale ba Alxuraan jeex.
Ëpp naa def de.
Di jaawale di ñëw ci yonent bi ba Alxuraan.
Jaawalem gi yàgg na de ko.
Ah, yàgg na mos.
23 ans.
Ñenn ñi dem bay far ba far yàllaal ko. Kon xam ne loolu ak lislaam yàgg nañu nit saa boo xam ne sa leader jéggi na dayoo, yenn jéggi dayoo yi mooy waral yenn mu balaxa yi di ci am. Bu dee bu Sëñ Tuubaa bi it, bu dee bu Seydina Aliin dafa da moom benn catégorie la am, mooy ñi ko gëm. Waaye bu dee Sëñ Tuubaa mii nag, daa am ñoo xam dañuy waxandoo.
Waaw.
Kennal maan yoo xam ne dañuy dégg kenn taalif, ñoom it ñu bëgg a waxtaan di ci waxandoo ba wax far wax ko, maanaam ñu leen di taalifal ay abiyaat ñu mokkale ko noona di ko waxee noona.
Waaw.
Ñenn ñi ñoom du lu ñu gëm, waaye lu ñuy lijjantee seen bopp la. Waaye du lu ñu gëm, waaw.
Ah, dañ ciy dóor. Maanaam lu ñuy dóore la.
Waaye ñoom ci seen bopp xam nañ ne li ñuy wax ni du dëgg, xam na li ma la
Wax ba noppi xam loolu di kéemaan la.
Waaye ñoom gëmuñu ko. Ñenn ña nag ñoom dañoo bëgg a taxaw ci taxawaayu gëm ko benn yoon.
Ah, ñetti catégorie la.
Waaw, loolu nag moom ña nga xam ne ñoo taxaw taxawaayu gëm ko nag, ñoom ñoo feebar dëgg moom.
Ah, jar na ñoo faj.
Ñoom ñoo feebar dëgg moom. Dëgg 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 dëgg. Ba pare buñ ko waxalee sëriñ bi loolu, dañuy defe ne dañuy yëkkati darajaam, fekk dañ koy wàccee.
Dëgg la.
Ndax kon du mérité liggéeyam bi. Xam nga Yàlla dara jomb ko, moom tëlewul dara.
Waaw. Waaye Sëñ Abdou Lahad, Yàlla sax doo am xabru.
Yàlla tëlewul. Waaw, bi ci des mooy maanaam Yàlla dafa tëlewul dara.
Te fi ne Waaw.
Léegi yow boo bëggee jox Sëñ Tuubaa yenn niveau yi, maanaam da nga koy jox jëmmi doomu aadama, bu ko defee mu méritoo li mu am.
Dëgg la.
Boo nee doomu aadama la boo xamante ni dafa bataay daal, dafa xeex. Xam nga ñun toujours xeexu Sëriñ Tuubaa la ñuy jël. Boo seetloo par rapport ak thème yi nga xam ni moom la ñu Sëriñ Abdoulahi Diop ndongal ndongo yi di tànnal, toujours day bëgg ñuy préciser ci jomam, ci degré de conscience am. Xam nga Ci mën a muñam, ci nangam, ci naka la liggéeyee ba egg fi mu egg. Xam nga yooyu ay thème la yoo xam da ngay xam ne jëmmi doomu aadama ngay waxal moom.
Waaw.
Waaye nag da cee def ci jëmmi doomu, ci doomu aadamaam gi loo xam ne dafa wuuteeg doomu aadama yi lu ñuy def.
Dëgg la.
Dañoo bokk lenn lu ñuy def ba pare wuute ci ak ñoom ci pas-pas, ci pas-pas la ñu wuuteeg ñoom.
Dëgg la.
Kon ñun ci loolu la ñu gën a intégré wu. Waaye nag ñenn ñi nga xam dañoo jóg di ci wax ba far mu egg ci xalifa bi, ba far di ñu cay wax, loola moom dafa ëpp.
Waaw, daa ëpp de.
Daa ëpp lool.
Te Sëñ Tuubaa waxal boppam ne Abdullahi wa Xaadim Rasul.
Xam nga Sëñ Tuubaa dani: alhamdulillahi ala al maarifati bihi taala bil musamma wa sifati. Wa afdalu salaati maa xayri salaam ala allazi jaa bi ahsani kalaam. Nga gis ni soo seetloo loolu ci saasi rek, li mu bëgg a wax mooy melo yi suñ borom yi.
Waaw.
Ak ni mu composé woo muy 20 melo yi. Lenn lu ci nekk mu xam ko xamin wu rafet woo xamante ne ni waxal boppam ni suñ borom de subhaanahu wa taala dara yanu ko, yanuwu ko. Dara nekkul ci suufam. Dara nekkul ci ndeyjooram, dara nekkul ci càmmañam. Boo demee ci Mawaahibul Quddus noonu la ko waxee. Loolu nag kon dana la wane ne la kon am na fenn fu mu ko teg. Te moom comme ni nga ko waxee sëñ Cheikh, mooy musul jaawale Yàlla ak yonentam. Te ku moom kenn gënu ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Ali moom mu gaa yi di yàllaal, moom sëñ Tuubaa mi kenn gënu ko koo bëgg.
Déedéet.
Te toujours kenn ku ne sa xàq la lay jox. Même saxaaba yi du leen jaawale ak yonent bi. Ku ne dina la wax ci li nga wet gi nga doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sa njàmbaar gi nga ca am ba yitte woo la nga war a yittewoo ba am ko na nga ko war a amee. Te du tee mu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy toq si nga xamante ni ci ñoom la ñuy jëlee lépp lu loolu, ci moom la ñuy xeeñe lu ñuy xeeñ. Xam la it ni Yàlla kenn la koo xamante ne ni benn jubbu la, càppaaculi la boo xamante ni desu ko jiitu.
Dëgg la.
Ndax xam nga li Sëñ Tuubaa wax ne wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa du baqaa'in Xool ñaari melo yooyu.
maa lahu nihaaya.
Lu ko gën a yéeme ci Yàlla daa am.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Xadim joo xam ne amul bidaaya ak baqaa goo xam ne amul nihaaya.
Dëgg la.
Dëgg dëgg loolu moom boo koy imaginer.
Wax ko ci wolof.
Waaw, maanaam jiitu. Jiitu goo xam ne amul tàmbali. Loolu yéemewut.
Ok. Lool.
Man de, man ñaari melo yëpp suñu borom yëpp nii yéem na ma, waaye ñaar yooyu moom.
Billaay.
Damay imaginer di wax ni man daal jiitu gi jaaxal na ma. Jiitu goo xam ne amul fu mu tàmbalee. Waaw, tàmbali, ab tàmbalikaay amu ko daal. Nga xam ne loolu du deesu lu la mën a expliquer, waaye looy gëm la rek, looy gëmal Yàlla la rek.
Rek.
Waaw.
Waaye mënuñu laa wax naan comme ça li tax amul fu mu tàmbalee, parce que c'est-à-dire lii, c'est-à-dire là. Lenn lu dul nga gëmee ko noonu rek.
Maanaam c'est inexplicable.
Baax na. Fan yii moom làmb lay bëgg rek français yi moom. Mi ngi lay wan ni léegi professeur la de. Inep nga ne inex Waaw, waaw, wax dëgg Yàlla, waaw góor.
Explicable.
Mu ne su ko expliquer. Loolu lu may yéem la.
Dëgg la.
Li ci des mooy melo yi mu jàkkaar lool. Mooy albaqa la nihaaya la. Mooy des goo xam ne. Des goo xam ne daal noonu lay continuer rek.
Yemul fenn.
Yemul fenn loolu.
Waaw.
Doo am benn jëmmi jamono buñ la ni suñ borom xanaa ñu naan ay milliardaati at insha Allah dina jeex ak yooyu.
Dëgg la.
Loolu ñaar yooyu moom moom a gën a yéem te Sëñ Tuubaa it ni mu ko indee moo lay xamal ni moom nekku fa di xalaat sax.
Déedéet, mukk.
Nee na daal bokk na ci li nga gëm suñ borom dëgg. Mooy ci boppam bidaaya. Xadim maa lahu bi maa lahu nihaaya.
Waaw.
Waaw. Baqa maa lahu nihaaya. Loolu moom beneen dimension la. Leer na ma ne moom suñ borom mat gi mu mat ba lu ne mu man ko, sañ-sañam, kattanam, lépp mu ngi aju ci rek jiitu gu amul tàmbali ak des gu amul fu mu yem. Loolu moom ñaar yooyu moom ku koy xalaat doo jël jëmmi borom bi di ko tëkkale ak dara.
Wax dëgg Yàlla.
Te tamit ku koy xalaat di nga xam ne lu ne mën naa nekk te suñu borom def ko.
Dëgg la waay.
Waaw.
Dëgg la waay.
Ndax loolu ay mbir la. Nga seet melo yi mu am yépp moom suñu borom subhanahu wa taala, déggoo ni mun la alxilaafatu muxaalafa lil xawaadis. Loolu lu ñu war a càmbar la.
Ku wuuteeg mbindeef yi ci lépp la. Xam nga nit dina wax, dina xool, mooy gis. Yooyu yëpp nag Yàlla da koy def. Kon lan mooy mbir mi? Sëriñ Maxtaar Ngom sopp na bi. Tey moom di nga ko di nga bëgg ndax ci sab tem lan ne. Waaw, yaa ngi dégg. Kon loolu waaye nag Yàlla da ko wuuteeg mbindeef yi. Maanaam gisub Yàlla. Ci misaal, doomu aadama mën naa gis lu sew, xam ne lii dafa sew, muy sew di sew ba dootu ko gis. Bu dee lu rëy nu mu koy gisee bokkut ak lu sew ni mu koy gisee. Loolu nag dafa wuuteeg Yàlla, nga xam ne Yàlla lu mu tuuti tuuti, lu mbir ma tuuti tuuti, lu rëy ni mu koy gisee ak lu ak tuuti ni mu koy gisee, benn gis-gis bi la, amul ñaari gis-gis.
Ma la ko wax.
Déggug Yàlla tamit noonu la wuuteeg déggug mbindeef, nga xam ne sànq lañ bu rombee fi yow doo dégg tànk bi ni muy dale ci suuf.
Dëgg la.
Waaye Yàlla noonu muy déggee tànkam bi ni muy dale ci suuf, maanaam lu ni xërëng rëng rëng, noonu tamit la koy déggee, genn dégg gi la ci am.
Allahu akbar.
Te xam nga ni kon wuute na ak doomu aadama.
Waaw.
Ndax doomu aadama am na nu muy ndànkee ndànkee rek du ko dégg.
Dëgg la.
Waaye am na nu muy dalee bu baax rek mu commencé ko dégg.
Dëgg la.
Ba ne nga man nga xam ne doomu aadama day dégg dara ba loolu maanaam sonal ko ci dégg. Nga xam ne dégg gi mu koy dégg mën naa dem ba dofloo ko ndax dégg gi. Moo tax am na ci métier yoo xamante ne sax soo koy jàng dañ la ci entraîner.
Waaw.
Di la ci entraîner lu mel ni fi ñuy fi avion yi di nekk.
Waaw waaw.
Ngir ni yooyu dafa bari bruit torop.
Waaw.
Bu fekkee ni entraîné wuñu la ci yow doo ko mën a liggéey, doo fa mën a liggéey.
Doo ko mën.
Kon loolu nag dégg gu foor ndekete sax bëggul, baaxul ci doomu aadama.
Dëgg la.
Moo tax toujours ñu ne la lenn lu ci nekk bëggul dégg gu foor, écho bi. Toujours boo takkee sa ñaari écouteur sa nopp.
Waaw.
Li gën a jaadu mooy nga dindi benn bi.
Waaw.
Wala nga wàññi fi ngay dégloo, su dul loolu doo màggataale ay nopp.
Dëgg la.
Léegi nag suñu borom yooyu yëpp mu def ko ci yow. Muy xeetu doye di nag, xeetu doye di. Waaw, gu mu def ci yow. Xeetu manqué gu mu def ci yow. Te moom mënoo koo laal ni mu ngi nii.
Moom Yàlla.
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Ba noppi it mënoo sañoo bañ a wax ni nekku fi.
Waaw.
Loolu nga xam ne kon ci maanaa lañ koy gëmee. Seexul Xadim radiyallahu anhu ñëw jàngale ko. Mboolem li Sëñ Tuubaa bind, ñetti domaines yi ñoo ci gën a yaatu.
Mooy yan?
Ñaan Yàlla.
Waaw.
Ñaan ko.
Waaw.
Xam nga ki ñaan moom mooy pare na ni moom ndeke amul.
Waaw, xam ne ki am mu ñaan ko. Waaw, dëgg la.
Ñaan ko ñaanin woo xam ni maanaam jëmmi ñaan Yàlla gi rek, ñaan Yàlla. Li ci Sëñ Tuubaa def kenn defu ko ci. Ñaan ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Xeetu ñaanin wi it moom rek ko def.
Waaw.
Ni mu sewee ni mu koy ñaanee.
Ma la ko wax de.
Waaw, muy benn partie ba. Bi si des mooy tawxiid. Tawxiid tamit li ci Sëñ Tuubaa bind bari na bari goo xamante ni moom rek lañ mas gis ku ko ci bind. Tawxiid, waxuma la tawxiid, waaye tawxiid ak i xaajam.
Waaw.
Bu ne Sëñ Tuubaa bind ci.
Dëgg la.
Waxuma la loolu, waaye xeetu tawxiid ni mu ko bindee.
Waaw.
Ak ni mu tege Yàlla palaasam.
Nga xam ne ni mu ciy torox la suñu borom.
Waaw.
Loolu amut ku koy def.
Loolu amul ku koy def.
Waaw.
Muy ñaari tomb. Ñetteelu tomb mooy sant ko moom borom bi.
Sant Yàlla, wax nga dëgg.
Waaw, gis nga ñaan.
Waaw.
Ak tawxiid.
Waaw, toroxlu.
Ak sant borom bi.
Waaw.
Li ci Sëñ Tuubaa def.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Kenn defu ko ci ñetti tomb yooyu.
Waaw, léegi xanaa loolu rek war naa tax ñoom ñu xam ni kon Sëñ Tuubaa nag.
Léegi nag loolu ki ko def, boo waxee lu wuuteeg lu muy wax.
Waaw.
Wala nga def lu wuuteeg lu mu def.
Waaw.
Mooy tooñ nga ko soo ko yëgee soo ko yëgut.
Wax dëgg Yàlla, dëgg Yàlla.
Ala kulli xaal, sëñ Cheikh.
Dëgg Yàlla, loolu la Sëñ Muntaxa wax.
Waaw, kon loolu ab ubbi la woon rek boo xam ne dama ko doon def.
Macha Allah. Macha Allah.
Ngir bàyyi kooku borom xam-xam yi ñëw.
Waaw, léegi xaaral ma jox Sëñ Maxtaar mu nuyoo.
Waaw.
Bu ko defee bu nuyoo ba pare ñu doog a jàll.
Aousu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, wa sallallahu wa sallama ala xayri xalqihi wa man walaahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi.
Maa ngi leen di nuyu.
Waaleykum salaam.
Yéen ñi ma fekk ci plateau bi te di leen bëgg saa su ne. Dafa mel ni seen nuyoo bi ni mu tedde dara rëccu ma ci, ndax dama ko defoon ci sama téléphone di ko déglu, waaye seen nuyoo bi ni mu tedde rek dugal naa ci sama nuyoo ngeen yóbbaale ma. Ñu tàmbalee ci sunu jëwriñ muy di sunu magum taalube di Cheikh Moustapha Cissé mi nga xam ne imaam teg loxoom ci nuyoo studio bi yëpp.
Bu baax.
Waaw, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi ak Di ñaan daal jataay bi daal Yàlla barkeel ko, waaye am ngeen tomb boo xam ne matu xajul ci benn émission. Waaw, émission kii, tomb bi xajul ci benn émission ca dañ koo war a waxtaane, parce que dafa am ñu ko saxal ba pare gëm ko te loolu nekkul. Waaw, kon loolu daal man maa ngi jëm foofu ci nuyoo ba ngeen ñëw. Waaw.
Yow di sëñ Maxtaar, xaw tuut nga waxtaan waxtaan wi ma nga noonu. Imam, ci yow la ñu daal di ñëw. Dégg nga li sëñ Abdou Lahad wax, muy loo xam ni wax dëgg Yàlla leer na, waaye dégg nga kàddu yi nga xam ni démb sëñ Muntaxa wane na ci ni lu ko ñor la, te it ñi koy def ñu ngi tooñ sëñ Tuubaa, te nit nag wax dëgg Yàlla warta tooñ nag sëñ bi. Sëñ Tuubaa bind na ba fi, wax nañu dégg, def nañu gis, te mosoo gis fu sëñ Tuubaa waxee loo xam ni lu jëm ci jéem a kennal boppam ngir def boppam Yàlla wala nangam la. Saa bu waxee danaan Abdullahi wa Xaadimu Rasul. Kon kooku wax dëgg Yàlla képp ku ko jiiñ leneen lu dul loolu, yaa ngi koy tooñ.
Yaa ngi koy tooñ.
Macha Allah, bu ko defee nga daal di dugg ci waxtaan wi.
Jërëjëf sëñ Seex ñàkk sikk, jërëjëf sëñ Maxtaar Ngom sopp nabi, jërëjëf Seex Abdul Ahad ci développement bi. Sëñ Seex, kuy wax tawxiid ba jub Sëriñ Tuuba war a noppi, ndax yaakaar naa ni li mu bind ci tawxiid, bind ko ci kennal borom bi subhanahu wa taala, néewuma kaneen bind ko, waaye néew na nga gis ku bind lu toll nu li mu bind te jëmale ko ci wéetal Yàlla. Doomu aadama nag, ni ko sëñ Abdul Ahad waxee, ay niveau lañu. Ñenn ñi moom lu leen yéem rek ñu ni Yàlla la. Waaw, loolu moom da ngay gis nit def lu ñu mënul rek ñu ni kii du nit.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Moom da cee yaatu.
Boo nee du nit rek yaa ngi koy commencé xas.
Ah.
Waaw, ndax ah Yàlla moo ne wala xad karab naa bànni aadama.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Li ma bind nit a ci gën, moo ma ci gënal, moo ci gën a tedd.
Yow nga tëb ni ko doo nit.
Nga ni ko doon nit, kon wàccee nga ko.
Laa ilaaha illallaah.
Wàccee nga ko wàcc waay.
Génne nga ko ca ngëneel la.
Génne nga ko ci ngëneel la.
Seet.
Donte da nga ko bëggoon a tàgg.
Waaw, wax nga dëgg de moom.
Moo tax doomu aadama lu ko yéem rek, moom mu comme li mu xamut te mu xam ni moo gën a màgg lépp, mooy lépp lu màgg moo la màggal muy Yàlla. Moo tax lu mu mënul xamul rek, ku gis bu gisee ku ko def rek mu ni kookaay kooko la.
Dëgg la.
Waaye xam nañ ni Yàlla moom Sëriñ Tuubaa musul woote ni mooy Yàlla.
Déedéet.
Musu ko digle. Ña mu àndaloon, ña mu jàngal, ña mu yar, ña njabootam ñépp da leen a tegoon ci wéetal Yàlla, kennal Yàlla. Ndax téereem boobu di Busra Lana, boo ca demee di nga gis ni wéetal Yàlla foofu la mën a yem.
Dëgg la.
Busra lana qad ataana al juudu wal karam lama staxallat alayna ashurul hurum. Boo demee ci biir ma nga naan allahu baaxin xadiimin laa yusaabihuma bil baali yaxturu wa huwa al mufradul xalam.
Ay.
Loolu koy doy na sëkk.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Loolu la sëñ Abdoulaye doon leeral léegi.
Laa ilaaha illallah.
Allahu baaxin.
Waaw.
Yàlla moo fiy des. Ku dul Yàlla da ngay jeex.
Ca.
Ndax Yàlla dafa jàkkaarloog ki gën ñépp, di soppee sëñ Maxtaar, di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Salawatullahi wasalaamu.
Ni ko innaka mayitu wa innahum mayitu. Da nga fiy jóge, da ngay faatu, ñeneen ñi dañuy faatu. Kenn mooy des, muy borom aras.
Jëlalu.
Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baax. Yàlla moom day des, ndax li boo gisee lu mu yor di des, moom day des. Ñun ñiy jeex nag, li ñu yor day jeex.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Sëriñ Tuubaa ne allahu baax, Yàlla ku fiy des la ba faw. Waaye lu fi lu des li jiitu mu fiy des mooy xadimun, ku fi jiitu la. Jiitu goo xamante ni amul fu mu tàmbalee. Xadim la boo xam ne amul bidaaya. Waaye ba boo xam ni laysa lahu nihaaya, amul fu muy yem.
Loolu ma jaaxal loolu.
Te it nag Nee na lépp loo xalaat ci sa xel wala sa xol wala lépp lu la yéem ba nga xalaat ba ni war na nuru Yàlla, nee na yow ku jum nga. Ndax Yàlla kenn mënu ko xalaat, kenn mënu ko nurule, kenn mënu ko méngale ak lenn.
Dëgg la.
Allahu baqin qadimin laa yusaabihuma. Kenn du ko nurule ak loo xam ni dafay daw ci xel. Affaire xel moom da nga koy génne ci mbirum suñu borom.
Dëgg la.
Xelum doomu aadama lottu na ci àgg ni nii Yàlla nii la mel wala nangam ak nangam. Yàllaa nga toog ca seesam sax ca aras. Da nga dégg ñu ni Yàllaa nga toog ca aras. Imam Malik nee na loolu de mën nañ ko nungu. Waaye kayfiya nan la fa tooge sax, loolu xaraam na nga koy laaj wala nga cay discuter. Ndax moom rek moo ko xam.
Dëgg la.
Buñ la nee Yàllaa nga toog, nga dem Màkka ñu ne Yàllaa nga fa. Nga ñëw Sénégal ñu ne Yàllaa nga fa. Nga dem Europe, Asie, foo dem ñu ne Yàllaa nga fa.
Pare naan la kenn la.
Te benn seesa fa nekk.
Kiimaan la de.
Ah.
Kiimaan la de. Moo tax li gars yi wax naan fépp ne ci Yàlla, waaye Yàlla newul fépp.
Bu ngoog. Yàlla mooy ki nga xam ne nii moom dong mooy Yàlla.
Dëgg la.
Moo ñu bind, mooy rabbul alamin. Moo tax jàpp gi ñu koy def, ñun mënuñu ko. Mënuñu ko, dañ koy jéem rek. Faatiha ba mu jeex daf ko séddoog jaamam bi. Waaye bi mu taggee boppam ba mu jeex, bi jaam bi tàmbulee fa mu tàmbulee di wax ak boroomam, la koy xamal ni lii nga ma sant, soo ci jàppul duma ko def.
Dëgg la.
Parce que ba ñu ñëpp bañ ne iyyaaka na'budu, yow Yàlla, yow rek la ñuy jaam. Iyyaaka na'budu, yow la ñuy jaamu, mais jaamu gi nag mooy iyyaaka nasta'iin, yaa ñu ciy dimbali de.
Naa kulli haalin.
Soo ñu ci dimbaliwul, duñ ko man, duñ ko def ni nga ko bëgge. Comme nag yow yaa ñu bind, digal ñu jaamu, te yaa ñuy jàngal nu ñu koy jaamu, yaa ñu koy xamal, yaa ñu ci defal sa ndimbal. Nga la Yàlla, ihdina siraatal mustaqim.
Lay ndeysaan.
Lay.
Teg ñu ci yoon wi nga xam ni suñ ci jaaree duñu drapé. Suñ ci jaaree dinañ xam ni yow de yaay Yàlla. Dinañ xam ni Seyduna Muhammad sab jaam la, nga yónni ko ci ñun, waaye mu nekk rahmatan lil alamin. Loolu rek a ko tax a ñëw.
Ndeysaan.
Ginnaaw Seyduna Muhammad nag, ñi ci des ñépp jaamu Yàlla lañu yoo xam ni fa ñuy rawante ka gënante nekkul ci lenn lu dul taqwallahi rek, ragal Yàlla.
alayhi salaatu wasalaam, Ala kulli haalin.
Koo xam ni nag d'accord nga ni Yàlla am na, d'accord ni yonent yi Yàllaa leen bind yónni leen, nga gëm ni nitu Yàlla it am na, ay xutbu am na, ay axtaab am na, ay awliyaaw lay am na, nangam nangam, ba pare nga bëgg ni diw Yàlla la.
Yaa tooñ.
Maanaam sa wax ji dafay def tanaaxut, dafay wuute. Dama nekk benn bis Égypte, ñuy dem Arabie Saoudi ci weeru koor, ñu dugg ci bateau. Ma fekk benn waaye, benn Sénégalais, moom bii bi mu jënd pour troisième place la, ay fauteuil ngay toog ba àgg, te ñu war a def 3 jours. Te man chambre bi ma jël am na lal bu des boo xam ni ki ko jël xam naa ñëwut. Ma dikk rek comme mbokk Sénégal, ma ne ko kaay ñu dem, toppal ci man. Boo dikkee nag bu laajte, da ngay xool lal bu libre rek, teg fa sa bagage nga tëdd, ndax ay naar laa bokkal néeg bi te dañuy defe ni maa la fa indi. Mu jël bagage am ñëw, ñu toog tuuti rek, naar bi commencé may tooñ, di ma laaj ni ma: yow dégg naa Sénégal yéen da am na fa ñoo xam ne nee nañu Yàlla lañ. Ma ni ko déet, loolu bu ko waxati, loolu amul Sénégal. Waa ji ma fa indi ni ko ni ma déedéet, man mii Yàlla la.
Ah, loolu leer na.
Ma ni ko looy wax ni? Mu ni ma man Yàlla la. Naar yi, ñetti naar yi ma bokkalu néeg, jógandoo jël bagage sama léppam xëpp ca biti, tëj bunt bi.
Mu ko yaa tooñ sa bopp.
Mu delluwaat ca seesam.
Kooku de.
Ma ni ko Yàlla ji ñuy duma moom.
Waaw, ak li la dàq.
Dafa am genn góor gu daan ñëw Cees ni Yàlla Juuf la tudd.
Yàlla Juuf.
Waaw, mu gëj fa lool nag. Mu ñëw, ñu ni ko ah góor gi yow gëj nga fi de. Mu ni dama accidenté woon. Ñu ni ko ah Yàlla dina accidenté? Mu ni waaw, bu dee dugg oto. Waaw, Yàlla ji dugg oto moom faaw mu accidenté.
Waaw.
Waaw, waaye
Ko de mën naa tontu.
Waaw.
Yàlla moom fardun Suratul Ixlaas doy na ci jullit bu ne nga xam ni Yàlla kenn la, amul ndend.
Dëgg la de.
Sëriñ Bamba leeral na ko, mboolem ko Yàlla yónni ngay waxal Yàlla, leeral nga ni Yàlla amul ndey, amul baay, amul ndendandoo. Xul ba nga xamante ni arab yi nee nañ Seydina Mohamed, sa Yàlla ji ngay wax, ñun dañoo am 365 Yàlla, sunuy aajo fa juwut, nga ñëw bëgg ñoo imposer benn Yàlla. Kooku wax ñu ko mooy kan?
Dëgg Yàlla.
Ñun 300 Yàlla ak nangam a ngi ñu wékk ci kaaba gi, saa ñu xëyee suñu aajo faju, yow nga ñëw bëgg ñu proposer benn, nu muy nekkee?
Te wane woo ko.
Te wane woo ko. Te ñoom seen Yàlla dañ koy gis. Bokkut ak Yàlla ju ñuy dégg.
Waaw.
Ndax yonent Yàlla Ibrahima ba mu alayhi salaam, ba mu wootee, ba baay ba yónnee ko jox ko defar Yàlla yi yu bari, jox ko di ko jaay, mu di yonent te xam ne ni lii du dëgg. Te bëgguta mooy Yàlla, bëgguta mooy ndigalu waajuram. Mu dem ca marché ba di jaay naan kaay leen jënd li leen di lor te du leen jariñ dara.
Eh way.
Dina def li bàyyam dëgg bëgg, waaye dina wax def li yonent li Yàlla bëgg.
Waaw.
Kaay leen jënd li leen di lor te du leen jariñ dara. Bañ demee ba xam ni kii day saboote, mu doxe leen ginnaaw, dem ca seen Yàlla ya, toj yépp, jël seen meñu yëkkal ko ca gën a rëy.
Bu naa def de.
Ba waa dëkk ba dikkee fekk ñu damaate lépp, ñu ni ko def lii, ko def lii, ñu ni am na xale bu ñuy tuddee Ibrahima, soo demee moo ko def. Ba ñëwee laaj ko ni ko ko def lii, mu ne dama ko xam. Ñu ni ko ah, yow yaa fi nekkoon di contre sunu Yàlla yi. Mu xool ba yàgg mu leen kii gàddu sémmiñ wi, kii ci gën a mag, laaj leen ko ba xam.
Est-ce que defu ko?
Man moom laa ci ñaaw njorto. Ñu ni ko kii daa mën a wax, mu ne ah, nan ngeen di jaamoo ku mënta wax bay faj seeni soxla?
Yay na leen.
Ca lañ préparé nag taxan di dajale mat pour sànni ko ca foofe nga xam ni mooy mbënd ga ñu tuddee, nga ne nga xam ne ma nga ca xorfa ca Turquie. Boo demee Turquie, Yàlla def na dem naa ba ca barab ba. Boo demee fa Ibrahima nekkoon, ni dañ la naan fii la Ibrahima, nit ñaa ngi koy siyaare, waaye Firawna moom fa mu dëkkoon ca kaw montagne ba, ay poto yu mag moo fa nekk, kenn du fa dem, dañ naan fële la dëkkoon.
Rek.
Waaw. Yo teenu yontu Yàlla Yanquba ba ko Yàlla waxoon ni ko irkut bi rijlika haza, urkut bi rijlika haza muxtasilun baridun wa sarab. Moo par néeg ba yontu Yàlla Ibrahima juddoo ñoo dend ni teen baa nga fa.
Ndeysaan.
Waaye li muy wone rek mooy bi Yàlla waxee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ko xul, waxal waa Makka ak ñi la wër ñépp, ni leen ki ñuy laajte huwa moom Allahu Yàlla ahadun kenn la.
Waaw.
Maa ko xam.
Ahad boobu, kenn boobu, ko boobu nga xam ne Yàlla rek a ko ja. Sëriñ Tuubaa li mu liggéeyal boroomam, tagg ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Du woote mukk ni moo Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ko gëmit, ku mu yarit, jàngal lay doo ko ko def. Mbaa koo xam ne dangaa tàggoog sa sago. Nit nag dina toll foo xam ne la muy wax kenn du ko ko jàppee.
Dëgg la.
Ndax da ngay xam ni kii moom nekkatut. Te nit bu tàggoog xelam, la muy wax islaam tegatu ko ca dara. Moo xale bu mësëragu teyam ak ku mësër tey nelaw. Fekk yeewul dara waru ko. Sëriñ Tuubaa nag
Borom Mbàkke.
jàmbaare gi mu jàmbaare ak raw gi mu raw ak fonk gi mu fonk sunu borom ak fa mu ko teg, tax na koo xamante ni yenn niveau yi àggoo fa, boo gisee rek ni kii mooy Yàlla. Waaye Sëriñ Tuubaa wóotiwul ak Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Wóotiwul sax ak nubuwa, ak yonent sax wóotiwu ko.
Billaahi.
Waxuma laa Yàlla, ilaahi uluhiya moom wóotiwu ko. Moom li mu woote mooy Abdullahi wa xaadimu
rasul.
Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Loolu de la woote moom.
Waaw. Man zanna annani xayru hubaydullahi fa huwa llaahi. Ku yaakaar ni lenn laa lu dul as njaamu bi Yàlla, yow fokkat nga. Moom Abdullahi wa xaadimu rasul la. Kooku nag, ñi nga xam ni ñu ngi wax wax yooyu bay tax sunu kilifa di yëkkati Kàddoom ci am lu ko naqari lool.
kàddoom.
Ci wax yooyu nga xam ni képp ku di jullit boo ko déggee dana la naqari. Ñooñu war nañoo daytalu te xam ni bu ñu bëggee waxtaan lu neex murid yi ak lu jariñ nit ñi, mën nañ ko am ci mbindum Sëriñ Tuubaa te duñ ko tuumal lu mu waxul.
Wallaay barki Sëriñ Tuubaa.
Ndax sëriñ bi bu dee bind bind na, bu dee jëf jëf na, bu dee wax wax na.
Te moom Yàlla daf ñu tegal ñaari yoon. Yàlla daf ñu defal ñaari yoon yoo xam ni bii ku ko topp dem àjjana, bii ku ko topp dem sawara. Sëriñ Tuubaa nag ci loolu daf ni woon li leen Yàlla tànnal, yonent bi tànnal leen ko, ma tànnal leen ko. Kuy tànn tàllal nekkal ci loolu. Laa tafxalu say an bi xayri isni.
Waaw.
Fal isnu sartun fi xubuli saani.
Dëgg la.
Daani nag alxayru fi ma axtaarahul Loo koy leer na.
Muxtaar. Macha Allah.
Laa bi lazi nufusukum taxtaaru.
Macha Allah.
Donc kon liñ la tàllal moo la wax lii, moo la gën a xam Yàlla, gën la xam Rasulullah salaa salaam.
Salaam.
Te ci lii la nekkoon moom. Salaatu sitta bi mat i sitta tati battama atisaay.
Waaw, ci la ne. Waaw, wax dëgg Yàlla ci la ne woon de.
Ci loolu rek la nekkoon, mu sene ci la neen.
Dëgg la de.
Abdullahi, jaamu Yàlla rek. Parce que juróom benn weer ngay jaamu Yàlla di tagg rasulillahi, juróom benn yi sa ngay julli ci yonent salaa salaam, nga xam ni yow tagg yonent bi bor nga ko def. Boo xamante ni dangaa jàpp ni moom da nga ko war di fay ba kere nga fiy jóge. Moo fi jógee, say sët, say doom, say soppe di continuer di ko def. Ba tey àdduna bépp di riir. Màggal Tuubaa jub si. Junni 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 tant di am ci àdduna. Ay mbooloo di tase. Ñoo xam ni bokkuñu giir, bokkuñu làng, bokkuñu dara, ñoom ñépp di wax ci mbindum kenn. Koo xamante ni nii Afrique gii la dëkk. Génnul Afrique. Musta génn jàngi fenn. Te li mu bind amul kenn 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 ku ci mën a contester benn araf. Dafa yéeme.
Ah, yéeme na de.
Yéeme gi nag bu mu tax seytaane nax ñu ba ñu dëkkal ko fu mu dëkkul, wala ñu moomale ko lu moomul, wala ñu melal ko nu mu melul. Parce que bari na koo xam ne ni dañ ni nit bu la bëggee ba mu ëpp. Sëñ Tuubaa daf koy wax ni isa arada jaahil an yanfahaka yadruk. Nee na nit ku réer bu la bëggee jariñ dalay lor.
Dëgg la.
Ndax ki la bëgg a jariñ, ki la bëgg a tagg, far di la xas. Daa xamut. Ndax ku la ni Yàlla nga, mi ngi lay xas.
Waaw.
Mi ngi lay wàcce sa daraja. Mi ngi suufeel say mbir te xamu ci dara. Nit ki nag bu la bëggee lool te yeewut, amul xel, day fekk li nga gën a bëgg mu yóbbu ko fële mu sori la. Fekk li nga gën a bañ mu xëccal la ko, tegal la ko sa wet. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ni bu leen di ànd ak mukk ak safiih wala jaahil, nit ku ñàkk xel wala nit ku dof. Ëpp naa toogal, ëpp naa àndal. Ndax da lay dugal ci loo xam ne nii lii lu mu doon rek. Waaye Sëñ Tuubaa Alxuraan la gëmoon, yonent bi la gëmoon, Yàlla suñu borom ci la jàpp.
Macha Allah.
Li mu am lépp Alxuraan ak ko may. Te Alxuraan kennal Yàlla rek moo ca nekk. Minal jinnati, minal ci commencé Fatiha, xam nga day boo demee ci Baqara, dañuy wax ni alif lam mim dalikal kitab laa rayba fi hudan Lil muttaqin.
lil muttaqin.
Hudan jooju ak taqwa boobu dong nga tax Alxuraan ñëw, ñaari baat yooyu.
Dëgg la.
Te ñaari nit la ko soxla, ñaari giir. Hudan lil muttaqina. Li ci des ci diggante bi lépp ba kere ngay àgg ci ñaar ñi tax mu bëgg ñu jub, bëgg ñu ragal Yàlla. Muy minal jinnati wa naasi. La ca des lépp suñu mbiri bopp la. Lu ñuy atte wa, lu ñuy fa xam ak lu ñuy gëstoog lu mu mën a doon.
Macha Allah.
Waaye hudan ak njub wa taqwa ak ragal Yàlla. Minal jinnati wa naasi, fa Alxuraan jeexee ci nit ñi ak jinne ñi. Lii rek a tax Yàlla indi Alxuraan.
Macha Allah.
Kon nag Sëriñ Tuubaa ci lii la nekkoon, daan ne rafaanil qur'aana rafan xafada. Waaye man saahu taxaddumi fan xafada.
Macha Allah. Imam, tey leer na lañ, wax dëgg Yàlla, am nañ mbégte loolu. Sëñ Modou, sëñ Maxtaar, pousse ko micro boobu rek.
Jërëjëf imam. Ay jërëjëf sëñ Abdoulaat. Waxtaan wi niin ko ubbi am na solo, rawat na ak thème bi ñu àndi. Sëñ Moussa Ka ñi xam Yàlla ak ñi xam yonent ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam.
Loolu dëgg la moom.
Sëñ Tuubaa boo ko classé feneen fudul ci doomu aadama yi, day manqué li mu doon. Si Abdoulaat wax na ko léegi. Sëñ Tuubaa boo ko defee bërëb mu manqué, ndax dangay seetaan film bi gis ni acteur bi moom du dee, saa buñ ko reyee mu fax su jug. Sëñ Tuubaa boo ko defee ne lu Yàlla boo day manqué, danaan leen ko def mën na koo dékku ndax moom ak Yàlla la.
Dëgg Yàlla.
Nga xam ne kàddu yi day jañ nit ki di ko yóbbu ci bokkaale. Waaye nag dafa jaxasoog boromam ba kenn mënu koo séparer ak boromam. Kuréel bi naan Sëñ Tuubaa Yàlla yi, damay wax ne Sëñ Tuubaa ku nekk ak na nga ko gisee, ku nekk ak na nga ko jàppe. Ndax ku ci nekk mën a wax lu la booleeg Sëñ Tuubaa. Ñun ñu toog ñëpp kenn xamul lu tax nga bëgg Sëñ Tuubaa. Yéemu gi nag tax na ku nekk di ko woowee tur wu nekk. Waaye nag am na ci yoo xam pas-pas mbirum xol la nag.
Léegi nit ki na ko fas ca xolam ca téye moom lu Sëñ Tuubaa doon ci moom jërul mu koy fësal ci internet. Ndax tey boo nee Sëñ Tuubaa Yàlla la, ñu publier ko ci TikTok beeg yii, boo duggee ci commentaire nga gis kuy saaga, wax lu ñaaw ca mënoo ci dara it. Ca bon la bettoon laaj ko Sëñ Tuubaa li mu doon mat na ko sëkk. Sëñ Amadou Ndiaye Ngiraan ne Sëñ Tuubaa xawma lu mu doon, waaye li mu doon mat na ko moom. Yàllaa di sab sang, yoneen bee di sab xarit it, foo toll yaa ngi liggéeyal kii di jaamu kële. Mooy wa yaxdimu lil maahi wa yaxbudu rabbahu wa ma saala fii hanseeni mun su naraahu. Mooy diir bi ñu koy gis ba bi ñu ko noppee gis ci terrain bi lay bàggante diggante Yàlla ko yonenteem. Wa yaxdimu lil maahi wa yaxbudu rabbahu. Ca am na ci yoo xamante ne sëñ Maxtaar day tayelloo ki nga xam daa bëgg a xam dara ci Sëñ Tuubaa. Kooku bu ñëwee ci yoon yu gëstu dégg ñoo Sëñ Tuubaa Yàlla la, day dëpp. Ndax xam na ne ñii leen wax wérul. Waaye nag jaxasoo naag boromam, jaxasoo goo xamante ne egg ci boromam foo xamante ne kenn mës ta egg noonu ci Yàlla. Ma daytu lillahi bila tawaqufi waxaa iqi anhaahu rabbi bi xifi.
Wallaay.
Nee na continué naa jëm ci Yàlla tabaraka wa taala ca dara gàllankooruma. Ca coono yu góor Yàlla di tego ba àgg ci Yàlla, Sëñ Tuubaa tegoo na ko. Maa ngi wax imaam léegi ne ko sëñ Xaadim Mbàkke, Alaaji Xaadim Mbàkke, damaa mas a dégg mu wax kàddu goo xamante ne ni ma yéeme mooy lu waaju baax jëf ba nga nawee ko ko, Sëñ Tuubaa jëf na ko bu yàgg.
Dëgg la.
Mooy lu góor Yàlla masa ràngoo ci mbaax, Sëñ Tuubaa ràngoo na ko. Sëñ bi loolu garaat la, loolu daraja la. Ca it yajidu ni hinda malikin muqtadir, kooku dafa dem ba jaxasoog boromam.
Kullu wali.
Dem na ba egg ci boromam foo xamante ne kenn eggu fa. Yajidu ni hinda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaan yabtadir.
Kullu waliyin, kullu taqiyin, kullu saidin lil jinaan yabtadir.
Dal dina woowu bayit la Bàmba wax moo darale, nee na ku ñëw fa Yàlla moo lay ganale. Boo indi bayit it yaa malikal mulki li wasanta doon a jawan, yooyu yëpp day leeral digganteem ak boromam, egg ci boromam egg waaye ba waaye nag nim jige Yàlla noonu la ko ragale, nim kenn la Yàlla lim bind ci tawhiid kenn bind ko. Sëñ Tuubaa ne suñu borom bindul jaam ñi ngir jaam ñi xëccal ko njariñ wala ñu fegal ko lor. Alxaalixel xalqi bil ixtiyaari bi xeere xaajatin wala tiraari. Suñu borom bindul jaam ñi ngir ñu ñoddil ko njariñ wala ñu fegal ko lor. Loolu kon da nga gis ni moom Sëñ Tuubaa du Yàlla. Moom am na lu mu sëq ak saa borom, xawma lan la nag, waaye moom du Yàlla moom. Waaw, déet, du Yàlla, Sëñ Tuubaa du Yàlla. Ndax boo nee Sëñ Tuubaa Yàlla la rek, daanaka Ceyit waaw, du ceyit dem na ba toll ci tolluwaay boo xam bu demee ba xalifa bi génn di ci def discours, sëñ bi wax dëgg Yàlla, xam nga am na ci yoo xamante sëñ bi dafa xorom.
dootul méritoo liggéey bi.
Sëñ Tuubaa du Yàlla. Ku nekk ak li Sëñ Tuubaa doon ceew, xam nga ku nekk li mu doon ceew yaa ko xam.
Barke borom Tuubaa, wax nga dëgg de.
Ku nekk li Sëñ Tuubaa doon ceew yaa ko xam.
Dëgg la.
Am na ci ñoo xam fan teg Sëñ Tuubaa yi saa dangay gis koo xamante ni man démb sax laa toog ci jotaay, dégg ku ci tuumal sëñ Moussa Ka, naa sëñ Moussa Ka wax na ko.
Déedéet.
Boobu nag jotaay bi dama caa bokkul moo tax waxuma ko. Sëñ Moussa Ka wolof la borom moom bii mu bind, déggu ci benn yoon bu mu ne Sëñ Tuubaa Yàlla la.
Déedéet.
Ñi xam Yàlla ak ñi xam yonent ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam.
Wallaay.
La wax de.
Garab bu nekk takkal na ko ko, maqaam mu nekk takkal na ko ko. Ca géej ga la fekk la raasi Yàlla fekk muy géej. Mu naan ca leer xëy bi naan boromam. Nga xam ne melo wu nekk, melo wu nit di jaare ba dem ci Yàlla Sëñ Tuubaa. Kon dama naan Sëñ Tuubaa yéeg na ci car rapide dem ci Yàlla, yéeg na ci saret, yéeg na ci jagarta, yoon wu nekk jaar fa dem ci Yàlla. Min na du Yàlla. Min na Yàlla waaye du Yàlla. Cërub Yàlla bi mu làq di làqu. Min na Yàlla waaye du Yàlla. Subhaana man ahjasa xalxan darkuhu wa sukruhu hassa wa jalla mulkuhu. Sëñ bi bayit wu yéeme mooy islaa lahu mislun wala samaanu. Moom Yàlla islaa lahu mislun, Yàlla amulum kem. Wala samaanu, amul jamono.
Bilaay.
Wala lahu jinsun wala makkaanu. Suñ borom amul barab booy dem dàkk ko fa naan suñ borom léegi mu ñëw ci barab bi, fépp ci Yàlla. Yàlla doo ko orienté ci benn barab. Moom barab yëpp dafa orienté wu ci Yàlla, waaye Yàlla benn barab du moom Yàlla du orienté wu ci benn barab, barab yëpp orienté wu ci Yàlla. Islaa lahu mislun wala samaanu wala lahu jinsun wala makkaanu. Ca Sëñ Tuubaa nee na baana li kulli mën lahu Baana li kulli mën lahu idraaku anna fuaadi ma bihi israaku.
Maqul.
Sëñ Tuubaa ne leer na ñi xam Yàlla ñëpp, leer na képp ko amoom xel. Sëñ Tuubaa ne xam ne man du ma bokkaale Yàlla. Sëñ bi kooku du bokkaale Yàlla. Yisaa nga dégg ku jël wax ji moom la ko sëñ Bay Sarr. Sëñ Bay Sarr am na ci yoon woo xamante ni ay ndënd la ko booleel tëgg di ñëw, boole ko di wax baat bii. Day wax ne mag ñi jege Sëñ Tuubaa di reetat baat bi, maanaam di ko wax ci kaw naan sëñ Babacar Sarr de mi ngi ñëw ca naan Sëñ Tuubaa Yàlla la. Waaye bi wax ji nare bari, Sëñ Tuubaa day nan ko woo mu ñëw, mag ñi nar ko harcelé. Sëñ Tuubaa ne mag bu deñee ak réer lu mu defat nan ko laaj lu tax na ñëw wax baat bi lu mu ci jublu. Sëñ Bay Sarr nag fa mu tolloon ba ne Sëñ Tuubaa Yàlla la, ca bi mu jublu Sëñ Tuubaa am na 70 ans, fa mu toll ba ne Sëñ Tuubaa Yàlla la, moom la concerné, moom da koo dund. Am na ci Seelañ Mbàkke nett na ko ci jamono njaareem, xisa bi dama koy tënk joxe kàddu gi. Ci jamono njaareem Sëñ Tuubaa amoon na gane naar yoo xamante ne daa yebal ñenn ñu fanaan kër sëñ Bay Sarr. Sëñ Bay Sarr bi mu ñëw daa fekk naar bi lal ba jëkk moom tëdd. Sëñ Bay Sarr ñëw dem bay tëdd, naar bi ne ko doo fi tëdd. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko doo fi tëdd, du ma bokkoo yow lal bi. Naar bi bàkk boppam, sëtub nangam la, am naa garatu nangam. Sëñ Bay Sarr wax ja sàppi ko, mu ne ko man ku dul Sëñ Tuubaa nanguwuma la. Xam nga moom dafa jàll, ku dul Sëñ Tuubaa nanguwuma la. Léegi naar bi xaw caa am lu ko naqari ba ne ko danaa la rey ci guddi gi tàbbal la sawar. Sëñ Bay Sarr ne ko kon baax na. Dañu wax ne bi guddi gi demee ba sori, naar bi tàllal ay loxoom di ñaan, waaye bi guddi gi sori nag naar bi dafa tëdd nelaw.
Léegi bi naar bi tëddee nelaw, sëñ Bay Sarr tëdd moom it ba guddi gi xaaj, mu jug dellu ci ay nawafilam ak i awraadam, wirduwul lu koy musal ci naar bi de, moom lu mu baaxoon a def la. Léegi bi mu demee ba fajar jot, mu ne naar bi kat di ma tëkku nii damay rey ci guddi gi tàbbal ma sawar, xanaa bu julli jotee mu war a jug julli, xaaral ma ñëw yeeku. Daa ñëw di ko yee, fekk naar bi faatu. Mu xëy suba nag dem ci sëñ Tuubaa di ko wax, daa jub sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa jël kaala gi teg ci gémmiñam tàmbalee reetaan, xam na li xew. Bi sëñ Bay Sarr agsi ni ko sama mbokkum naar moom ma woo booy loon de dogalub Yàlla da caa feeñ. Sëñ Tuubaa yi nan woo mbokki naaram yi tasaaroo woon ci dëkk bi, ñu xam li ci Yàlla dogal ci ñu yóbbu ko ci armeel Njaaréem yi denc ko. Bi ñu ko dencee ba noppi, sëñ Bay Sarr dafa del siwaat yeneen yoon ci sëñ Tuubaa. Bi mu ñëw nag sëñ Tuubaa reetaanul, muuñul. Xam nga yoonu njëkkoon sëñ Tuubaa daa teg kaala gi ci gémmiñ, waaye bi ñu ñëw sëñ Tuubaa fas kanam gi toog ci ñu jéggal ma ci waxin bi mu agsee sëñ Tuubaa ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaa ngi naar bi xanaa da ngeen amoon aw dig? Mu ne ko waaw, damaa ñëw tëdd ci néeg bi ci lal, mun ma doo fi tëdd, bàkkal ma boppam ni ma ne ko ku dul sëñ Tuubaa nanguwuma la. Léegi sëñ Tuubaa ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ba amul sikk sàkk ni, mu ne naar bi dama rey ci guddi gi tàbbal sawara. Mu ne ko ndox amul sikk sàkk ni li mu la wax mën na ko, li mu la wax ne da lay rey ci guddi gi tàbbal sawara mën na ko. Dafa bokk ci wëllu yi nga xamante ni saa bu tàllalee seen loxo ni suñ borom dama ne suñ borom faj seen aajo, dal di ne moom li mu la wax mën na ko. Waaye nag da nga am kilifa gu mat kilifa, ndax bi mu yëkkatee ay loxoom tàllal ñaan Yàlla ngir malaaka mi jël sa ruu ñëw fab sa ruu, bi malaaka mi dugg ci néeg bi laa jël sa ruu téye ko. Malaaka mi bi mu duggee ci néeg bi dafa war ba son gisul ruugum yóbbu, moo tax mu yóbbu ruug naar bi. Waaye nag bul yaakaar ak yaafus moo ko faat. Sëñ Bay Sarr keroog damay wax daa yuuxu daanu jël ne ko Mbàkke Yàlla nga. Moom nag fi sëñ bi daan àgg moom ba mu naa ko Yàlla nga, daa mujj ñëpp bàyyi ko kàddu googu. Sëñ Tuubaa nag loolu la nettali ci moom, wax dëgg Yàlla man it am na ñi naan Yàlla it yisaa ma bañ leen a yedd sax, yisaa ma toog seetaan leen nag dafa yéeme. Sëñ Moussa Ka mi ngi wax ci wolofalu géej gii, jënal sukkur bi géej gii. Comme démb ba ma dégg muy wax, daa jël bayit yi, daa jël wax ji ni sëñ Moussa Ka moo ko wax. Sëñ Moussa Ka waxu ko, daa dem ba tubaab yi ñi nekkoon ci tukki géej gi ci boppam ñoo jàppoon sëñ Tuubaa muy Yàlla. Dem na ba tubaab bi naa Yàlla gabam jaa ngi ku wax mu ray la, mbaati mu sànki nag na ngeen xam Yàlla. Demoon na ba toll ci tolluwaay boo xamante ne koo ci daan defloo dara boo naree bañ, danaa may bu ma ko naree def Yàlla na ma Yàlla gabam ji rey. Boobu nag sëñ Tuubaa la daa wax. Moo tax man nag wax dëgg Yàlla lu ci waaye wax it mën naa ko dégg, waaye li ma ci bëggul daal mooy di ko fisal ci internet bi, toog yor micro naa sëñ Tuubaa Yàlla la ca amoo ci loolu moom bëgguma ko moom. Waaye nag moom bu ndee wax boo ma wooyee déema ko ne ma sëñ Tuubaa Yàlla la it man naa ma ànd ceeg yow. Ah, den xam ci mos man lañ sëñ Tuubaa nag sëñ bi wax dëgg Yàlla ku nekk lañ ci tàqamte ko nag. Waaw, ndax sëñ Moussa Ka nag gis nga fi mu naan maqaama sëñ Tuubaa amul xaw su buñ ko ma weexu maa la tax la moo na maa la tax la moo ne sëriñ Tuubaa sëriñ bi yow niroowul ak malaaka, doo jinne, doo rawante, doo Moussa Ka. Sëriñ bi yow niroowul ak malaaka, doo kaayinaatullaahi, doo Moussa Ka. Yooyu nag wax dëgg Yàlla moom sëñ bi nag yéem na ma daal man. Moo tax thème bi nag dama cee doon gone, moo tax faaw ma noppi ndax xam naa mënu ma cee wax lu bari. Waaye nag wax dëgg Yàlla moom comme lu waaye dund sëñ Tuubaa moom, ndax moom yéemi na yéeme goo xamante loolu mas a teg doomu aadama mu dund teg nag, loolu mas a teg nit mu faat teg nag sëñ Tuubaa mu dund, wax dëgg Yàlla moom. Waaye nag moom sëñ Tuubaa Yàlla la moom kàddu gu diis la ci nit di ko wax. Moom am na ci loo xam moom da nga koy fas ci sab xol. Fas ko nag boo àggee loo ko fekk muy loolu nga xam ko. Waaye nag comme di ko biral sëñ Tuubaa Yàlla la, sëñ Tuubaa Yàlla, loolu moom wax dëgg Yàlla moom day baat bu yéeme moom. Sëñ Samba mi ngi koy nettali, mooy jataay boobu naar ba teeye woon, ñu naa ko damaa dégg ñu naa Yàlla nga wala nangam. Sëñ Tuubaa laajob këll def ci ndox, ban ci defee ndox ba noppi ñu def ci suukar, ñu yëngal ko ba suukar seey. Sëñ Tuubaa ni sëpp la ñam, ku nekk sëpp ñam. Sëñ Tuubaa da li wax ni nan séparé diggante suukar seen ndox mi, kenn mënu koo séparé. Mu ni nii laa demee ak Yàlla. Dañuy wax ne keroog naar bi aw fitam dafa rëcc. Loolu nag mooy dama xayaati lay xayaati lay allahu daaxil jinaan lay. Waaye nag est-ce que du Yàlla? Damaa yéem noonu.
Déedéet.
Dama caa xamul dara.
Macha Allah.
Xam nga loolu Sëñ Modou, Yàlla moom Yàlla la.
xanaa ngeen xamal ma ci dara, waaye xamuma ci dara.
Yonent bi nag moo wax ni nit dina dem ba
Modou Gueye barke Borom Tuubaa.
Yàlla sopp
Yàlla sopp ko, dooni loxoom, dooni tànkam, dooni làmmiñam, léppam.
dooni doon bët yi muy gisee, waaw.
Kon sëñ Tuubaa ngo kon naa bàyyi gars yi teg ko foofu rek.
Waaye Yàlla moom Yàlla kenn la.
Moom man de xawma lu mu doon, man de wax dëgg Yàlla moom. Ah, Naa ànd ak gars yi foofu ñu ko teg daal.
En tout cas, en tout cas.
Du yow rek.
Maanaam moom fi mu toll nii tembe sëñ imaam.
Làmp.
Sëñ Tuubaa moom ba bi ñu feeñee jamono ba bi ñuy làqu jamono, incha Allah Yàlla na yéex. Ñi ñu jiitu woon ak ñii di bëgg a ñëw duñ xam mu ko kan la.
Waaw, loolu de moom wax dëgg Yàlla moom dal na xel.
Loolee problème bi nag.
Moom duñ ko xam. Sëñ Modou Moustapha ci boppam problème boobu la am. Moom loolu dong la xamul ci àdduna, moom kan mooy sëñ Tuubaa. Sëñ Modou Moustapha mi muy kiyam.
Waaw, man de ba ma waaji mas na maa def benn jotaay am ku ma laaj maanaam kan mooy sëñ Tuubaa. Ñun dañ koy wax lu bari, kan mooy sëñ Tuubaa. Ñun dañ koy wax lu bari.
Faral jël rek ci yow laa doon jëm si de.
Nit mas na ma ko
Ma ne ko taawam bu baax bii de ne na fi ba jóge fi te waxuñu ko. Cheikh Moustapha mii di taawam. Jàng ba bari xam-xam. Ne na fi ba jóge fi te waxuñu kan mooy sëñ Tuubaa. Li nu mën a noppal daal mooy ñu ba ko nii.
En tout cas bu ci des mooy Abdullahi wa qadimi rasulillahi.
Moo ñuy dimbali.
Waaw, loolu Yàlla dogal nag baat boobu daal.
Waaw, moom waxal na ko boppam.
Moo ko wax de.
Boppam de.
Moo ko wax, baat boobu moom moo ko wax.
Abdoulaye googu day Daanaka mbooleem ñi mas a tedd ci Yàlla, maqaam mi ñu leen ràngal mooy Abdoulaye.
Ok.
Abdoulaye day maqaam moo xam ni.
Léegi nag lan mooy problème bi foofu? Mooy Abdu bi ban placement la ci am? Xam nga ibaad yi bari nañ, jaam bari nañ, waaye liñ xamul mooy ban placement la.
C'est parce que xayru abdin mooy alayhi afdalu salawatullahi wa salaam.
Voilà. Léegi nag xaddiim googu nga xam ne xaadim lañ daan yàgg a xam, moom mu ñëw ne xaddiim, loolu it beneen niveau la, mu boole ñaari niveau yëpp.
Waaw.
Léegi loolu nag moom la ñuy décortiquer ba àddunay tukki duñ mën a xam fan la fi. Waaye li wér te wóor mooy moom ci boppam egg na ci egguwaay bi boo xam ne moom lenn rek ngay mën a def mooy di ko waxtaane waxtu waxtu wu ne.
Waaw.
Waaye ni nag ne temps nangam la moom loolu nañ lii sëñ Modou Gueye wax. Loolu moom ne su koo xam.
Sëñ Seex.
Toujours loolu lay demee.
Man dama Dama xam naa ne sax di wax di waxtaanee sëñ Touba, maanaam di wax ci yëf yi nii, ci coow li nii, maanaam ci misaal.
Ay ca jëlal sëñ Lamp.
Nan la sëñ Touba bàyyee boroomam xel, fan la ko teg, fan la ko wéetalee? Loolu moom picc yi sab sax xam nañ ko. Ni sëñ Touba beree Yàlla boroomam, ni mu ko kennalee, li mu ko liggéeyal, ni mu ko jaamoo, picc yi sab sax xam nañ ko. Loolu moom leeral nañ ko miraaran miraaran miraaran. Waaw, ku ko bëgg a dégg falillaahi alhamdu, ku ko bëggut a dégg falillaahi alhamdu. Sëñ Tuubaa moom ber na Yàlla, am na tawhid, jàngale na tawhid ba tàyyi. Ñu gën a gëm Yàlla ci àdduna, sëñ Tuubaa leen yar.
Dëgg la.
Ñu gën a gëm Yàlla ci àddina, gën koo wóolu, sëñ Tuubaa leen yar.
Dëgg la.
Moo leen yar, waxuma moom la de, moo leen yar, tàggat leen ba ñu wóolu Yàlla, gëm ko, ber ko ber gu wér, di ko jàngale ba mu tasaaroo, ba ñun ñii ñu jàng ci njàngin woowa. Kon loolu moom mooy géej gi am na ndox. Problème mooy nag ñi koy wax. Problème bi loolu la, ñu koy wax. Ñu koy wax ñaari mbir a ci am. Mooy ñaf bu fekkee ne am na ñu wax ne daanañ ko wax, dañoo war a xam nan lañ ko daan waxee. Gis nga lu baree baree bari ña ko daan def ak ñu koy def nii duñ benn de. Déedéet. Yow da ngay mën a bëgg di wax lu bëgg di def, mi ngi mel ni ci misaal da ngay bëgg di def lu nit daan def wala nga di ko wax te meloo ni noona. Meloo noona.
Dëgg la de.
Lii sëñ Modou Gueye Waajoo fa ak lii sëñ Modou Gueye doon wax ci sëñ Mbaye Sarr, comme ci doon ñoom ci ñooña nga dee, comme ci doon gaa yi di ko wax da ngay dee su boobaa.
waajoo faa yegg.
Bu la naar ba banko rek nga.
Nga dee.
Dëgg la de.
Ah.
Bu doon barke sëñ Touba.
Da nga ciy gis koo xam ne da ngay bëgg di wax li sëñ Mbaye Sarr daan wax te yow bu soobee Yàlla liy xew timis xamoo ci dara.
Ah, dëgg la de.
Li nga reeree dem fàtte nga ko.
Sëñ Bass tëj nañ ko ci kasob Jurbel bii. Day wax ne keroog daa bëgg daa reeb daa xaqtaay ba daal ni Babacar Sarr ci biirum tax.
Waaw.
Liggéey sëñ Tuubaa bi nangu na.
Waaw, moom kaso bi rek kaso bi rek tawféex la ko jàppee ngir
ñooñu xam nga ni ñooñu Babacar Sarr ci biir lu tax kay.
Gis nga ñoom buñ daan def, dañuy def lu sell te Yàlla tax.
Waaw, maa la ko wax.
Gis nga baat yi ñuy wax nii, boo wooyee nit mu ne Mbàkke, maam Cheikh Ibrahima mi ko tàmbali da ko daan def te Yàlla tax.
Dëgg la.
Da ko daan wax te Yàlla tax. Moo tax sëñ Tuubaa nit mas na ko ne Mbàkke Bàlla, mënu ko bu ma ko déggati.
Ah.
Barke sëñ Tuubaa fii ci njaareem.
Ay.
Mbàkke Bàlla mënu ko bu ma ko déggati, yem leen ci Mbàkke, bu leen tàqale. Ba nga ne Mbàkke Bàlla tàqale nga.
Waaw.
Kon Mbàkke keneen moom génne nga ko ci. Bëggut loolu. Maam Cheikh Ibrahima mi daan wax loolu dafa koo sellal te Yàlla tax. Mbàkke seetlu nga jëf yi ñaar yi ni mu wutee.
Waaw.
Kii ni Mbàkke, kii ñëw nga dégg ni Mbàkke Bàlla ay sa moom.
Waaw, di tàqale.
Nga xam ne yow Ibrahima Awa Niang sax Mbàkke man bokkuma ci, boolewuma ko ci. Yow diw nga xam ne kon séparé na.
Nga xam ne Mbàkke Balla dong la wax.
Képp yow ak Aïcha.
Waaw. Waaw.
Moom nga kii.
Moom nga ko beral. Waaw.
Ba na Mbàkke Balla rek barke ak Mbàkkeem.
Waaw. Maam Cheikh Ibrahima Mbàkke moo ko indi ci yoon wi, yam ca day sellal ay jëfam. Nit ñi nag loolu lañ xamut, dañ dut jëf te Yàlla tax, jëf yi dafa desee sell. Da ngay gis koo xam ni wax dëgg Yàlla day jël ca ñooña misaal, te du def la ñooña daan def ci jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Amul xam-xam ba ñooña xam, maxrifa ba ñooña am amoo ko, tawhid ja ñooña am amoo ko, bëgg a boole sa bopp foofa. Loolu du dëgg, du yoon.
Mënta ne.
Yàlla laysa ka mislihi shay'un la wax. Dara melut ni Yàlla. Dara du Yàlla, ku dut Yàlla doo Yàlla. Yàlla képp ay Yàlla. Yàlla képp mooy Yàlla. Siwal xaalixi fa maxluuxun. Sëñ Tuubaa ñu ko jàngal di ku dul aji bind ji mbindeef nga. Du def loolu la ci moo ku dul aji bind ji moom Yàlla mbindeef nga.
La ilaha illallah.
Léegi nag ñi koy wax Bu fekkee ni yow xam nga nit ñi moom am na ñoo xam ne far Yàlla sax dañoo am pas-pas, gëmuñu Yàlla ñoom. Gëmuñu yonent bi. Te moo ne ñu ngi ci réew mi ñëpp di dund ci jàmm, waaye ñëwuñ ci pénc mi nag dañu bëgg a rey.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Sëñ Tuubaa moom bu soobee Yàlla ba ñuy lem dënd bi kenn duñu wax la mu doon. Loolu nag ku ci bëgg a dugg yaay indi sa bopp jafe-jafe yëpp, looloo ko waral. Bëgg ñoo fexe ba décrire ñu Sëñ Tuubaa ni ñu kii la, ñu xam ko, ndax fi mu toll nii.
Lu weesu Abdullahi wa Xadimu Rasul ji mu wax.
Buñ we loolu képp lañ ci mën a jàpp. Wa innani abudul mawla bihi abadan za xidmatin li safiyan jooduhu diyamu. Ñaari la boole. Nee na man damay jaamu Yàlla ba yàllay lem dënd bi ba faw, ànd ak boole kook di liggéeyal yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yem ci lii, sallallahu alayhi wa sallam. Lu ko ci mën a am, lu ko ci mën a fekk ci maqaama, moom léeg-léeg bu ko waxalee boppam, yow xamal ni jaam la bu Yàlla gërëm. Jaam bu Yàlla gërëm nag, lu ko Yàlla may baax na. Am déet?
Waaw.
Boo gisee buñ dajaloo woon fi mu ne wax ni léegi nañ xool Sëñ Tuubaa mooy kan. Léegi bés buñ ca boolee boroom xam-xam yépp toog ñu saytu gëstu wax ba ni waaw léegi daal mujj nañ am solution.
Solution, waaw.
Sëñ Tuubaa kii la ba wax ñu ko. Buñ ñibbee nelaw ba yeewu, ku wàccee sa tànk xam ne yaa ngi dund, xamal ni Sëñ Tuubaa jóge na fañ ko bàyyi woon. Léegi loolu ba kay
nañ ko waat.
Nañu audité waat.
Loolu lu may kem soo ko.
Waaw.
Yées ko te place boo ko wutal mu fees.
Waaw, te loolu moo ko bilantihaa in Yarfahu yarfahu bilantihaa in wallaahu lii bilantihaa in yanfahu.
Waaw.
Saa buñ dagal ba seetlu ba ni waaw dëppoo nañ, ñun ñëpp jiboo nañ ci ni Sëñ Tuubaa daal lii la. Léegi buñ ñibbee ba ku ne tëri, buñ yeewoo fekk mu jàll foofa moom.
Jàll maqaama boobu.
Jàll maqaama moom. Xaabat maqaami an siwal baaxil xadim.
Waaw.
Wa innani abdun xadimun laa yërëm. Wa innani gi mooy daal kon yamal ci lii. Yamal ci lii.
Abdul Xadim boobu.
Waaw, yamal ci lii.
Mooy lépp.
Ndax Abdul Xadim boobu dafa riis.
Waaw, daa riis.
Abdul Xadim boobu dafa riis. Te dafa bari, dafa yàgg. Ñëpp a ngi waxtaanee Sëñ Tuubaa yem ci te du jeex. Mënuñ koo jeexal. Te nag dafa am sax loo xam ne ñu ngi bëgg a changer yëf yi.
Dëgg la.
Ñu ngi jaawale yëf yi. Ber Sëñ Tuubaa ak kennal ko dafa soree lool ak di ko woowee Yàlla.
Waaye dëgg la waay.
Barke Sëñ Tuubaa.
Dafa
Dëgg la waay. Waay.
Man
Kenn dàqu laa kenn.
Ak yow mii.
Ak dàq noo bi wuy ma.
Ak
Noo bi waaw.
Sëñ Tuubaa
Kii moom da koy
ñëpp ko ber. Xam nañ loolu, waaye buñ ñu mujj sax dañoo mujj bëgg a dugal ku kenn.
Waaw.
Te nag man ba may xam, man sama baay ba muy tuddee Sëñ Tuubaa juróomi doom du tey de. Kenn liste yi di xew léegi.
Kenn liste kay.
Léegi la bu yàgg la kennal moom Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu wér na.
Waaw, bu yàgg la ko kennal.
Waaw.
Day wax ni am na doomam yoo xam ni Juróomi doom.
Juróomi doom la ko tuddee.
Waaw, am na ci ko xam nga nu mu ko tuddee.
Ah.
Xam moo Sëñ Tuubaa suli.
Waaw.
Abdul Xadim la tudd.
Oh.
Jàpp mu jàpp loolu dafa soreek jàppee Sëñ Tuubaa leneen, ndax Sëñ Tuubaa bu doonoon ya Léegi waaw, foofu la kenn yëpp.
Tuddee Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Ndax fi mu ne ñi kenn maa xam nga ni ñi am tuuti problème ci Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra Fall moo leen déranger.
Waaw, loolu dëgg la.
Kon de dina leen gën a déranger.
Waaw, loolu moom war na moom.
Cheikh Ibra. Dina leen gën a déranger.
Koo gis mu tuddee la xam la ku fonk la, ku kaw Sëñ Tuubaa la.
Ay.
Ku ko kaweel la.
Kon de sama bàyyi ca la bokk.
Te ab jaam la koy jàppee nag.
Yaa ngi may reeloo de.
Jàppee Yàlla Yàlla, jàppee yonent bi yonent.
Waaw.
Sëñ Tuubaa billaahi maqaama mu nit mën a am ñu bàyyee la ko.
Waaw.
Ndax ñoom xam nga lu tax moom maqaama yow mi ko am moom Sëñ Tuubaa moo lay yéem, yemul fenn.
Waaw.
Ndagam yemul fenn, yow miy wax ak yow mi ba pare dañoo jaabale sax. Ndax xam nga ni yenn saa yi ñooñu di ko wax dañuy dajaloo nii rek ci seeni grand place di ko waxtaanee noonu ci niñ ko yëgi. Ci niñ wax, ci niñ ko yëgi. Amul ay minanul baax xadim, amul irwa un nadim, yoruñu liñ kii ñoom daal ci niñ ko sentiree rek ñu indi ko ci place publique.
Seen yëg-yëg daal la ñuy waxee.
Ci seen yëg-yëg. Te léegi àdduna bi dafa tëq, dafa xëttaloo. Yëf yi foo ko waxee mu tasaaroo.
Waxe bakken ak waxe xam-xam Dafa bokkul.
Waaw. Du benn. Aw fit du wax.
Waaw, dëgg la.
Taxul ñuy wax.
Aw fit du wax de.
Déedéet.
Xam-xamay wax.
Waaw, maa la ko wax.
Fit fit.
Xam nga déggloo waxam bii mu ni laa tarju aw taxsa xayrallaahi fa huwa lasi yunji wa yuhliku saxsan maa lahu saani.
Te
Kiy jariñ di lor kenn rek.
Waaw.
C'est que boo gisee nit ñi am ci problème nii.
Waa.
Mooy thème bu mu duggee. Thème bu mu dugg. Nga ni xanaa kii lii rek la fekk.
Waaw.
Bu defee tawxiid, day supprimer boppam, dugal ko ci biir suñ borom ba nga xam ne day wax ne notaale na ma ci ak nekkam. Boo jàngee tasawud sixaar, loola la lay wax. Notaale na ma.
Xam nga.
Boo duggee si sant muy sant.
Après
Boo duggee si sant gi muy sant boromam nag, ci digganteem ak boromam, foofu la mbir ya nekk. Xam nga ni defal sama mbind mi mu mel ni koor gu ñu nangu ak julli gu ñu nangu.
Fawxa.
Waaw.
Moo ko gën la wax.
Waaw, maanaam mu kawe.
Ko féete kaw.
Koor gu ñu nangu ak julli gu ñu nangu.
Waaw.
Defal sama mbind mi mu taxaw taxawaayu seexu tarqiya ak seexu tarbiya.
Wax dëgg Yàlla.
Sama mbind ak jëfu saxaaba yi ñoo tolloo.
Yooyu daa garaw nag.
Yooyu moom.
Xanaa xamoo ne lii Sëñ Seex.
yooyu yeneen dimension la.
Yooyu nag yu garaw la.
Sëñ Seex.
Mbàkke.
Lii nit ñi di wax nii sax ci Sëñ Tuubaa mu ëpp seeni bopp. Giñ naa ko ci Yàlla, léeg-léeg nga liir ci mbindum Sëñ Tuubaa lu ëpp doole loolu. Lu gën a yéeme loolu.
Fuuf di dem.
Waaw.
Barke alxuraanu karim.
Wallaay dëgg.
Waaw.
Parce que xamul tax.
Waaw.
Yow boo seetloo saxaaba yi, ñu ni la yow saxaaba yi de seen fuuritu kii.
Gémmiñ gi.
Seen fas yi. Buñ ko dawalee ba seen fuuriti génn, gémmañ yi génn.
Waaw.
Moo ëpp darajay wàll yu boo mën a doon gis.
Xoolal loolu.
Léegi sëriñ bi ni moom jëf yi saxaaba yi jëfoon yëpp, benn bayitam lay peese.
Waaye wuyu ma, wuyu ma, sëñ Abdoulaye, sëñ Maxtaar.
Mbàkke.
Yéen a ngi sori, waaye sëñ Tubaa rek nga fi mës a dégg. Nit ñëw ni ko aw ma doom, mu ne ko dinaa la may doom. Sëñ Tubaa ko def, moo def defu ko fi.
Waaw, loolu ëllëg.
Sëñ Tubaa mu taxaw ni nit fan nga ko bëgg a defee?
Dama
Lan la wax sëñ Masamba Diop Sam? Foo ko bëgg a defee?
Sëñ Seex.
Mbàkke, yaay jël, jëlal.
Damaa bëgg a participer ndax léegi ñu ubbi ligne bi.
Seet tët tët tët.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ay jë.
Di bëgg lool ci waxtaan wi.
Li ci des ke yaa ko moom ba ñu ubbi ligne bi.
Waxtaan wi, dimension bi dafa kawe. Waxtaan la woo xam ne waxtaan wu jafee waxtaane la. Ndax Sëriñ Touba moo toll noonu.
Dëgg la.
Waaw.
Nun gémmiñ dañoo jàpp ci Sëñ Touba ci jamono jii nu nekk.
Walay dëgg la.
Ba pare bu moytu noo ngee tàmbalee am gàcca.
Ah.
Waaw, waxi Sëñ Touba la. Dafa waxoon ne bala ngeen a jëf na ngeen jiital xam.
Waaw, mu jeex.
Walay dëgg la.
Lii du dara lu ak ñàkk xam.
Walay ñàkk xam la.
Ak ñàkk xam rekk la.
Képp.
Dafa waxoon ni yaa ayyuha shubaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluman
ala xamal.
Yéen jeunesse bii, bala ngeen a waaxu jëm ca lëll lu ngeen di jëf ca ragal ca gàcca, na ngeen te jiitalu xam.
Ba pare.
Nun nag sëñ Muntaxa mi day doog a wax lii, waaye yàgg na koo léeb, dañ koo dégluwul.
Ah.
Ah kay.
Laay.
Da koo léeb ba nit ñi faale ko, mu ni ko jàppee.
Mu ne ko jàppet wax. Xoolal.
Dëgg Yàlla.
Ay ca.
Moom placé na sëñ Tuubaa fi mu ko war a placé.
Ndax
Wax na ko ba tey. Kendal bu dee kendal sëñ Muntaxa du dàq kendal sëñ Tuubaa.
Fop.
Fi mu ci àgg kenn musu ko faa dab.
Fop.
Li mu ci wax Kenn li mu wax ci sëñ Tuubaa, kenn ku ko mas a wax ci sëñ Tuubaa amut.
Kenn ci boromam.
Déedéet.
Waaye xam na ko bu wér ne du yàddu Yàlla.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi dégg.
Wax dëgg Yàlla.
Dafa am lu xew te ñu war cee def très attention. Jàng téeméeri naari nuuru daayira ni warulaa gënal benn ayib Alxuraan. Loolu ñàkk xam laa.
Dëgg la.
Yanu say dollu sorub laat jekk ba ku la gis xam ni murit la, nga yàkkamtee dem daayira ba noonu du julliwoo, xamoo li ngay def. Dañoo xamul li ñuy def.
Xamuñu Sëñ Tuubaa.
Waaw de, loolu ñàkk xam la. Te imaam Shafii dafa wax ni lu mu waxati, walaw an xubbuka la, walaw kaana xubbuka sadiqan la Ataxtahu innal muhibba liman yuhibbu mutii'u.
la ataxtahu.
Yow da nga bëgg sëriñ bi, sa àdduna yëpp da nga ko jox. Waaxu jëm ci lu baax nga def, waaye mais li ngay ki ngay bëgg, mais da nga koy topp.
Na nga koy topp.
Xool nu mu mel.
Dëgg Yàlla.
Waaw, sëñ Alaaj Maalik wax na lu mel.
Waaw, laysa nafun Ala hubbin bila amalin wa tabi an sunnatul muxtaari taxtanimi. Xam nga fii ne nit buy topp nit ni moom la bëgg, fu mu jëm la jëm, day xool li mu wax. Sëñ Tuubaa li mu doon ci boromam da ko ber, loolu digganteem ak boromam la. Moom bañ na ko ba dani yéen ñi wekku ci man lii laa leen sant.
Maa la ko wax de.
Danoo jaawale ñaar yi de, bàyyi làmp.
Ñu ko jaawale kay.
Danoo jaawale ñaar yi.
Waaw.
Nun dan dafa mel ni la mu digaloon, la mu jàngaloon ci wamaaya ci Alxuraan. Loolu mooy bëgg a dal murid yi de, ci danoo dal ba noppi. Il faut ñu waxante dëgg, laal baaram bi, ñu def attention, bàyyi xel ci Sëñ Tuubaa, def li mu bëgg, bàyyi koog boromam. Suñu digganteem ak boromam dafa dañ cee tuuti.
Suñu yoon bañcaane.
Waaw, suñu duñu ci mucc sax, waaye dafa tuuti fii, dañ cee tuuti.
Tuuti dem.
Waaw, dañ cee tuuti, mënuñu cee xam dara. Yaa ngi dégg? Léegi nag nit nun Sëñ Tuubaa dafa doon ràmmukatub yonent bi aaxiru zamaan, loolu la bind ci ay xasidaam.
Dëgg la.
Wax ni yéen ñi ànd ak man, ñu naa mu ne nii laa bëgg kuy ànd ak man nii lay mel. Léegi boo ko fa dee ñukk nag, yow andi sa ba ni nii laay mel, yaa juum.
Benn werante.
Ah.
Amul benn werante.
Waaw, loolu mooy affaire bi. Daayira yi nañ leen jàngal li Sëñ Tuubaa jàngale. Soo bokkee ab daayira, ki nga xam ne jàngal nañ ko, xoolal Sëñ Moussa.
Doguma la.
Ah.
Jëwriñu daayira yi.
Waaw.
Yenn saa yi duñ xàmmee alif ak laam.
Waaw.
Waaye yaay jëwriñ, yaay jëwriñ, dañuy mujjee doonub sànq.
Doonub sëriñ.
Léegi nag ñooy mujjee doon sëriñ bi di diglee ka tere, diglee ka tere, te xamoo li ngay diglee ka tere.
Musiba.
Parce que comme yaay jëwriñu daayira bi, fu ñu dem yow la ñuy présenté. Même ña nga jiite sax, boo waxee ñu ne suñ jëwriñ, suñ jëwriñ nangam la wax, suñ jëwriñ.
Te sa jëwriñ ak liif newul ci bopp bi.
Taqdimu jaahil wa taaxiru.
Waaw, léegi.
Léegi nag jëwriñ yee gën a dàq réeralaate mooy ñi nga xamante ni xaw nañoo mën a bu daayira bu ñëwee ñu mën a ubbi kaamil bi ni di ko liir liir, te liir ba sax maanaam du set noonu nam war a sete.
Dama
Nga jiite ay xale yu ndaw yoo xam ne xamuñu da naan suñ jëwriñ jëfe raw.
Loolu leen wax ñu gëm.
Xam ko Sëñ Tuubaa daa def jëwriñ.
Nga yàq di dem rek.
May ma loolu wax, xoolal.
Borom xaalis.
Ma ne.
Wala nga gën a faral di teew rek ñu di jëwriñ.
Man daal li ma gën a xam ba xam ko mooy moom nun li nu Sëñ Tuubaa sant ñu ñàkk ko def moo na ndi lii.
Coow la lépp a ngi.
Loolu moom, loolu moo nekk.
Wàcc sunu ànd daal.
Waaw, wàcc sunu ànd daal lañ def. Sëñ Tuubaa moom dafa am lu mu tracé ne nañ ci jaar. Xam nga kañ la Sëñ Tuubaa daa def jëwriñ? Ku mu jàngal ba nga mokkal Alxuraan.
Bari xam-xam.
Mu sol la ba nga xeex ba xam àttey borom yi. Mu tërbiye la ba nga gëm sa borom. Mu yóbbu la ci dimension boo nga xam ko Yàlla, xam ko yonent bi, xam ko Sëñ Tuubaa, mu doog laa ber.
Dëgg la de, dëgg la de.
Wax nga wax bu am importance. Sëñ Tuubaa ñi gën a ragal Yàlla moo leen yar.
Moo leen yar, barke Sëñ Tuubaa.
Ñi ko dàq jaamu ñoo leen yar.
Ñi ko gën a wéetal moo leen yar.
Te ñi dàq way gën a dégg arab ci réew mii ñu ne.
Moo leen Déedéet, déedéet.
Ñooy woy Sëñ Tuubaa ci mosuñu ko di Yàlla. Ñooñu ñu ëpp xam-xam, dàq noo jaamu Yàlla, gën noo xam li ñuy wax, àgg ci seen borom ba doon nit Yàlla. Li nga wax léegi nii, histoire yooyu nga wax ni ay yi nga xam ne Sëñ Tuubaa da koy dogal ci boromam, duggul ci cadre sunu borom ba def ci lu mu ci war a def. Déedéet, may la.
May la, waaw.
Li kii si Abdou Wahab wax léegi nii, ni Sëñ Tuubaa di waxee boromam, comme li nga expliqué léegi, ñaan fii sama xasaay di nangam, sama benn bayit ëpp jaamug Yàlla. Xam nga loolu Xam nga loolu lu mu doon?
Mayug Yàlla la.
Mayug Yàlla la sax, waaye da ko daa xam ni boromam tëlewul dara.
Tëlewul dara.
Dëgg la de.
Ngoog.
Dafa xam ni boromam tëlewul dara, mu gën Yàlla di gisal moo mayoon saaba yi, loola moo fi ne ba tey.
Ak wér.
Loolu la xam.
Loolu la xam de.
Gën gi mu gën a xam Yàlla nit ñi Yàlla moo tax mu gën leen a jekku Yàlla. Léegi Yàlla nag, comme ne ko gën a xamee noonu ngay waxee ak moom, noonu nga koy ñaane, waaye noonu la lay maye parce que moom tëlewul dara. Ah, yonent bi waxut ba tàyyi nangam ku ko def am yoolub nangam.
Ankay.
Waxut ba tàyyi ku def nangam am yoolub aj.
Ankay.
Aji woo yarum ko ku def nangam ma ngeen ku jox ku leel 100 jullit.
Téeméeri jullit.
Mais loolu gis nga ko ba tey. Léegi loola la Sëñ Tuubaa xam, jàng ko, mokkal ko, xam boromam ni tëlewul dara, lu mu bëgg a laaj, laaj ko ko mu jox ko.
Waaw.
Parce que xasaa inu rabbi futixat
Futixat
lii wa zanzaha.
Bi ñu ko ubbee magasin yi, mu xam ne li ca nekk lépp ngi nii, muy lu nit mas a ñaan. Mu xam ni ki koy mayee ngi nii te tëlewu ko. Moom mu fexe boobu Yàlla accordé ko jaam.
Gis nga.
Ma ñëw foofu rek joxe kàddu gi. Gis nga jaam ci sa borom.
Waaw.
Loolu mooy garaat, leneen du garaat.
Dëgg la de, doon jaam ci sa borom.
Waaw, doon jaam ci sa borom, loolu rek ay garaat.
Billaahi.
Dara doomu aadama foofu la mën a.
Parce que xam nga lu tax? Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Sëñ Tuubaa bi muy nettali tukkeem bi, aay boobu lay utiliser. Lu mu ci jublu, xam ni ab jaam la bu suñu borom génnee ci jaam ni may ko lu kenn amul, mu taxaw ca palaasu jaam nga waxi fa.
Te palaasu njaam gi mu doon ci la waxe. Lu mu la wax it, bala mu laa wax li mu ci am ak leen ko ci defal ak lam ca def, day saxal Yàlla mi ko ko defal.
Ba pare.
Wax ki tax dara jaam ñu defal ko ko, mu doog a wax lu mu am. Nan jàngi.
Dëgg la de.
Te baat bi nga wax riis na de. Baat bu riis làmp wax nga ko. Sëñ Bay Saar fa mu tolloon bari sëñ Tuubaa Yàlla. Kan moo fa toll?
Kenn.
Kan moo fa toll?
Yaay.
Te sëñ bi ba ko sëñ Bay Saar ne Yàlla nettali na nu mu def. Sëñ Tuubaa ne nag génn sama kër gi ci biti, fii kenn du fi bokkaale Yàlla la ko wax. Da ko dàq de. Muy yuuxu noonu, mu ne na génn, mu dëgër bopp, mu ne génne leen ba ko nu jang-jangee ko, muy yuuxu di ko wax ca kaw, mu ne sakk leen gémmiñ gi, ñu jël suuf sakk gémmiñ gi. Kon kooku bëggal ko kon Yàlla kay.
Mu jël suuf sa wuti marché.
Waaw.
Daal di koy indil suuf si.
Waaw kay dafa Dama la sëñ Bay Sarr tolloon ba ne ko Yàlla lu ko Yàlla woon la, mun leen dama ko ne Yàlla mu bañ, waaye dafa am lu ma leen di woon, dem jaay suuf sa, ñooy jox ko ni ko suuf sa suuf si ngay bañ Yàlla mu ne ko Mbay Sarr bu naa, mu ne ko bul ma fontoo, bàyyil di tudd sama kër gi Yàlla di ci tudd keneen, sama kër gi day suuf fi bokkaale Yàlla la sëñ Tuubaa wax.
Suuf si kese soo jaay.
Sëñ Bay Sarr doo ko toog na wax ak moom ni ko li tax ma ne la Yàlla nangam la ak nangam la ak nangam la, loolu du waxi rajo. Sëñ Tuubaa leeral ko ni ko nangam ak nangam ak nangam a waral loolu am, waaye du ma Yàlla. Nu doog a ànd ca loolu ñoom ñaar boo xamoo.
Loolu sax ni mu demee mooy sëñ Mbay, sëñ yow, sëñ Maxtaar.
Waaw.
Xam nga nit Yàlla yi fi jiitu woon, mooy barab yi, mooy jaarukaay yi du sax.
Waaw, da nga am étape bu fooy toll.
Waaw, fi mu ne nii nit ki ngay romb fi léeg-léeg muy tërëf, mën na laa wax loo xam ne ci boppam boo paree boo ko nett la mun la waxuma lii, waaye déedéet.
Waaw kay, kalaamul awliyaa yi.
Laysa afhamu.
Lastu afhamu, waaw.
Inna ni ana ana wum humu.
Waaw, léegi nag ñun xamuñu dara, bëgg leen a àtte.
Xam nga am na ku ñu naan Xajjaaj xaw ma.
Xajaaj, waaw, xajaaj.
Da daan wax wax ju rëy a rëy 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 rëy, ñu ko tëll aw mbéj, bu ko defee bu jógee ne leen lii su ma ko waxatee rey leen ma.
Waaw.
Bu ko waxatee, buñ ko reyee ba jàpp ne dee na, dañu dem feneen fekk ko fa moom. Mooy lii moom ci ni ngeen ko mën a gisee yéen, ci ngeen ni ngeen ko mën a déggee. Jamono bii moom lee la dafay jug ak mandite day rees.
Waaw.
Xoolal sëñ Mbay Sarr mii nga xam
Kenn daa mën a dëkk ci di mandi rek di dem.
Mënta ne de.
Léegi da nga ciy mandi am foo toll, am yoo wax jugewaat fa rees ñëw fii.
Xam nga luy sa preuve? Xam nga luy sa preuve?
Waaw.
Loolu la Baye Moussa Ka wax ci woyof ba. Sëñ Mbay Sarr mëcc suuf la la mujj wax.
Ma sëñ la.
Waaw, ku ñëw ma doo xam fu muy jaar.
Léegi jeex na.
Laa ilaaha illallaah.
Kon bokkut ci cadre nit ñi, mëcc suuf la.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg. Beneen bi nag ma wàcce ko tuuti ñu waxtaan. Nan jàngi. Jeunes yi bëgg sëñ Tuubaa waxu jëm ci ñoom. Jëm ci sëñ Tuubaa mu jëral leen fees dell seen xol yi. Nan wax ndigalul sëñ Tuubaa, lan leen ko wax. Sëñ Tuubaa li mu leen sant mooy jàngi.
Jàngi ndax te
Bu nu jàng dinañ xam fi ñuy teg Yàlla.
Te jàng ba ca gën mooy tawhiid.
Waaw, loolu mooy jàngi rek. Boo jàngee ñetti fas yi jàng yi ngay jàng, boo jàngee di nga jàng tawhiid, jàng fiq, jàng tasawuf. Benn bu ci ne boo ci nekkee xam la nga cay yóbbu ak la nga ca war a duy ak la nga ca war a gàddu la cay sa bagage. Waaye jàngoo xamoo dara. Li sëñ Muntaxa bi mu mujjee wax fii yàggul dara, dane xasida yi rek moo jar jàngi ba ne ar jógu sëgg ci xasida yi lépp ne leen wax na fi loolu.
Dëgg la de.
Tax na leen ñu jàngi. Université bi mu taxaw mooy dafa bëgg ñi ñëpp xam, te bu nu xamee xam fi ni teg seen tànk. Mais bëgg nañu xam. Léegi nag moom bu nekkee toog di sëñ Touba, te nag man de mujjadit laa ko teg, waxuma mooma deg man sama loolu man la concerné. Man moom laa ko teg, ndax ni muy waxee façon xam-xam bi muy wax, moom daa am droit wax li mu wax. Ndax ko am droit ni sëñ bi gis naa ko mu ñëw ci man nuyu ma face à face.
Ah.
Loolu dégg ko ko wax.
Déedéet.
Loolu gën a garaaw di. Loolu gën a garaaw. Gi dégg ko ku ne bu ma teewoon nu teg fii yonent bi, teg fii sëñ Touba, teg fii Yàlla, moo na fa bàyyi yonent bi ak Yàlla dem cay sëñ Touba.
Waaw.
Loolu njàngale la.
Waaw, jàngale bu rëy la de.
Ku ñuy wax tontul sëñ ñang dafa ñëw ni ko man sëñ bi damay laaj, ñu ne ko looy laaj, mu ne man damaa gis ni sëñ Touba ni mag ñi daan toppee sëñ Touba di am lin soxla ci toppin wi. Ba pare moom mi niy topp li nu koy toppee nu man koo am ci moom. Waaw, loolu daa amatul wa ñi doon toppee amul. Sëñ bi ni ko jaarum nu ci sax faral ko sëñ sa ko sëñ mu taxaw Mais nam def attention.
Ku naa def de.
Affaire bi du folklore.
Déedéet.
Du kenn ku ne da ngay defee nu la neexee, wala attee nu la neexee, wala su ne di affaire bi du loolu de.
Waaw.
Nan jàngi.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Moo gën ñëpp.
Waaw.
Sallallahu.
Te da ngay dégg ñu wax ne la loo ko taggee lu dul yaay Yàlla.
Waaw.
Yeyoo na ko.
Waaw.
Kon dañ cee settee moom Yàlla mu ko bind.
Sëñ Tuubaa nee na: wa xayrullaahi Lillaahi.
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 Nee na lu dul Yàlla, Yàlla la moom.
Cheikh Ibrahima Niass mu tedd mi ndeysaan moo ko waxoon ni Muhammadun basarun laakal basar. Li dong dal Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Muhammadun basarun laakal basar.
Laakal basar.
Buñ ci yemoon comprendre.
Bal huwa
yàq baynal xajar.
Baynal xajar. Xoolal man daal lii li ko def, bu fekkoon ni sax nun ñëpp dañoo gëmanoo woon loolu te gis Sëñ Muntaxa doxinam wu rafet wii ak tedd ngaam gii ak laabiram gii ak xam-xamam bu rëy bii nga xam ne ñëpp maase na ni ci ñi raw moom àdduna gis nu ku tolloog moom ci suñu dëkk bi ci li nu xam ci xam-xam, mu taxaw ne nan kennal Yàlla, war na noo xam ne lu ko Sëñ Tuubaa sant la.
Dëgg la, dëgg la waay.
Loolu moom lu mu def defar koo xam.
Sànq ni fekk nga ci kii sëñ Abdoulaye mi Nafaatul Miskiya.
Waaw.
Naar bi ko def mooy Muhammad ibn Abdullahi al Alawi moom.
Waaw, Alawi, waaw.
Ba muy wax ci sëñ Tuubaa ci ay laqabam ak ay kunniyaam, dafa wax ni moom sëñ Tuubaa daawul dàkkantale boppam lu dul xadimi rasul, wa kaana laa yukkanna nafsahu illa bi xadimi rasul.
Muhammad Lamin Ibnu Isma Ibnu Baba Daymaan itam loolu la wax de.
Ah sëñ bi.
Kooku karaamatu Seexul Xadim la def. Kéemtaani Sëñ Tuubaa la def. Waaye xoolal juróom benn juróom-ñaar yi mu ko jëkk a takkal. Ñun ñëpp a ko man. Maanaam ñëpp ñun ñëpp a ko man. Waxin la. Loolu Sëñ Tuubaa képp ko mën a seere, waaye du lu nit bu wut mën a ñàkk man. Ndax yëfi nit la ko wax, dani ko. Dani Mustafaat waxtu muy benn.
Ay gore.
Ba nu ko gisee gànnaar ba ni mu fi jógee musu fee faat waxtu muy benn. Ñu naa mu ne musta julli ci ñaareelu waxtu, njëlbeenu waxtu lay julli. Muy ñaar. Ñu ne daan mu ne musta julli benn waxtu ca jàppul. Mais loolu nit mën na ko. Ñu ne wax mu ne amul benn waxtu wu mu fi julli maamuunu.
Day jiite rek.
Day jiite rek.
Loolu kay moom wax dëgg Yàlla rek daa def, daa def.
Ah, ñu naan mu ne musta julli wenn waxtu ci mbubbu jullewaat ci waxtu. Dégg li ñu naa mu ne ca musta julli mukk ci lu dul mbooloo, musta julli berew li mu nekk gànnaar yëpp.
Gaa yi daa mel ni forcé nañ ligne bi de.
Waaw, aca bisimilah, nañ ñëw.
Ay ci jël ko.
Asalaamaaleykum. Salaam.
Sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi.
Mbacke Balla.
Di ziar sëñ Maam Lamp Fall Bousra.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Bàcc Gueye.
Di ziar si jéen yaam, di ziar sëñ Mor Gueye Sall.
Ah, jenn yaram, jenn yaram, jërëjëf.
Ah, sëñ Dieng.
Di ziar sëñ imam sëñ ñàkk si. Xam nga da ngeen maa daaneel lool.
Wallaay.
Ndax man ta ma moom wax damaa jëlee tawxid takallum, tawxid irfaan yi falaane man.
Mu ne.
Waaw, man damaa jéggi takallum, irfaan yi falaane.
Waaw, taallum te irfaan ko ëpp doole.
Waaw, man te taaru falaane man. Te sëñ Tuubaa ci nañu sooboon man ñi. Parce que gëm naa ne xam-xam maarifa laa ku ko am. Wala laa jëmee ci bokkale ci kennal suñu borom la jëme. Maam Lamp.
Mbàkke.
Jeexintali sootu kër si. Mooy fa man kaana yarju.
Liqaa rabbihi.
Wala fal yaamal amalan saalihan.
Wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada.
Waaw, fa la sëñ Tuubaa nekk nag.
Oh.
Waaw, sëñ Tuubaa ci aaya yooyu la nekk de.
Billaay dëgg la.
Sëñ Matar.
Mbàkke.
Sëñ Mbay Jaxate dana sëñ Tuubaa.
Waaw.
Képp Yàlla xaqam benn bis ndara yow. Giñ naa ne giñ naa wax, giñ naa ne giñ naa wax ji soxlawul tur bi. Sëñ Seex Sekk ñaar sikk.
Mbàkke Balla.
Yow sëñ Saliou nga nekkoon, sëñ Saliou mu sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Saliou ku gën a bëgg sëñ Tuubaa ci kaw suuf da ngaa
Amul, amul de, amul de.
Ñaata discours am ngañ gis mu def ko ci màggal?
Bari na.
Mu tudd sëñ Tuubaa di tuur ay xéewal.
Walay walay walay.
Est-ce que kooku dañoo toog ne sëñ Tuubaa sama baay mooy Yàlla?
Déedéet.
Ah, wala ñun doomu sëñ Tuubaa li ñuy wax ñoom, wala ñun gëmuñu ñoom li ñuy wax.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Dëgg Yàlla.
Ak sëñ Abdou Lahad Mbàkke mi.
Doomu sëñ Saliou.
Waaye loolu du waxi dara. Ay sëñ Tuubaa Yàlla, loolu du waxi dara moom.
Waaye loolu.
Du dara de moom.
Du waxi dara, waaye ay jéem a gëm lu bëgg a dépassé di ñëw ci loolu mënul nekk.
Ñi koy wax Dëgg la de, bàyyi jënd.
Sëñ Matar, sëñ Saliou mu sëñ Tuubaa laa, ñun sëñ Seex Sekk daara ji nañ ñun sëñ Saliou mu sëñ Tuubaa.
Waaw. Radiyallahu anhu.
Bu tuddee sëñ Tuubaa mu tuur xéewal. Ku ko gën a bëgg sëñ Tuubaa daa am.
Billaahi. Billaahi.
Amul de.
Sëñ Saliou kan moo ko gën a profane sëñ Tuubaa, kan moo ko gën a xam sëñ Tuubaa?
Barki Xaadim
Kenn.
Waaye fu mu saa buy def discours, fa muy teg Yàlla teg Yàlla, teg ko yéen soxna, teg ko sëñ Tuubaa. Gisoo déclaration màggal gi moom jaam gi la daan boole.
Moom la daa boole, waaw.
Ngir lan? Ngir fonk Yàlla ak fonk yéen soxna la.
Dëgg la.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nag mu tokkaat ak place am.
Ñun nañ nekk fa gaa yi baax yi nekkoon, dañ bàyyi li ñuy wax waaye.
Loolu de moo Loolu de moo riis.
mooy dëgg.
Waaw góor waay.
Looloo riis, def Yàlla Yàlla, def yonent bi yonent bi, def sëñ Tuubaa lu kenn xamul.
Loolu rek ay riis.
Jërëjëf.
Loolu rek ay riis.
Looloo riis.
Sëñ Maam Lam fi ma toog damaa tàng jër bàkk sëñ Tuubaa.
Billaay dëgg la.
Wallaay wax na dëgg, wax na dëgg waay.
Sëñ Muntaxa nañ ko noppal.
Nañ ko noppal.
Billaay. Ku def la yaa ngi tooñ sëñ Tuubaa la.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Te murit bu nekk war ngaa moytu nag tooñ sëñ Tuubaa ba léegi nga am ay jafe-jafe.
Ah, wax dëgg Mbàkke.
Sëñ Seex, sëñ Seex. Sëñ Seex, waxuma la sëñ Tuubaa la, nee nañu wàll yu. Boo ko waxee la lu mu waxul.
Wallaahi.
Ba léegi Yàlla rawatina sëñ Tuubaa nag.
Wallaahi.
Dëgg la waay.
Maa ngi tuub baax di jéeg.
Jërëjëf. Sëñ bi kii li
Sëñ Maxtaar.
Mbàkke.
Xoola waxi sëñ Abdou Lahad ji.
Waaw.
Ku gën a gëm sëñ Tuubaa wala mu gën koo bëgg moom sëñ Abdou Lahad te dane Allah ku dul Yàlla mënu ko.
Mënu ko waaw.
Jëlal kooku lam.
Aleykum salaam.
Maa leen di ziare.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
May am mbégte bu baax a baax ci yéen.
Alhamdulilah.
Suñu sa fekk.
Mbàkke Yàlla.
Man la Baye Fallou maçon yi.
Ah sama ji.
Waaye namoon naa waa rajo lool.
Ah wala ñoo la raw de, Yàlla xam na ko.
Namoon naa leen trop trop trop.
Ndeysaan.
Sama ñoom papa ñooñu suñ bat géej.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Di ziare sëñ Imam.
Mbaa jàmm la woon rek.
Waaw, man nag damaa génnoon fii nii.
Ah waaw waaw.
Damaa xawoon déplacé côté Ganaar.
Ah dëgg la, dëgg la waaw.
Mais maa ngi kontaan si yéen bu baax a baax.
Jërëjëf jërëjëf.
Suñu imam Cissé moom sa voix bi xaw naa kaa déglu. Mais dama ne alhamdulilah, Yàlla na Yàlla sunu borom gën a yokk tawfeex bi daal.
Amiin amiin amiin.
Waaw, ndax daa mel ni itam yaram wu xaw a sutante. Baat ba am na nu muy wala, waaye man am naa yaakaar daal xëy na tane am na.
Alhamdulilah.
Kon Yàlla na Yàlla xeeb dool yi.
Amiin amiin.
Ñaanal ko rek mu gën a wér, ñaanal ko bu baax.
Di waxtaane déglu naa ko bu baax.
Amiin amiin amiin.
Nit ñi nañu bàyyi sëñ bi ak li ko Yàlla sunu borom jox.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ñoom si seen jëmmu bopp ñoom ñooy mujj a jaxasoo seen biir, ndax xëy na aw ma xam-xam, waaye donte net le nañ ne sëñ bi Yàlla sunu borom may na ko lu mu dul may, lu maanaam lu mayul kenn.
Dëgg la de.
Ah kon kay moom moo yeey.
Waaw.
De toute façon daal nañ góorgóorlu. Ndax tey jii nii mënuñu di naan exemple dugub. Am naa yaakaar dugub rek lay doon. Gerte itam gerte rek lay doon. Te mosuñoo jël gerte di ko jéem a naan ndax moom mooy dugub.
Dëgg la de.
Kon Yàllaay Yàlla, yonante bee yonante bi, sëñ Tuuba mooy sëñ Tuuba.
Waaw, loolu wér na pegg.
Waaw.
Waaw, loolu daal moo wér moom.
Di jéglu bu baax a baax.
Loolu daal moo wér moom, loolu daal moo wér moom.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan. Sëñ Baye
Sëñ Tuubaa nee na fa kullu maa yaxtaru bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad.
Boole ci jël kooku sëñ Maxtaar.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, ku baax ki ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi ziar gaa yu baax yi, ñu ngi leen di ziare ñëpp rek.
Waaw, na ko Yàlla nangu kooku.
Waaw, di am mbégte lool ci waxtaan wi. Di fay la Parcelles Assainies Dakar.
Ndeysaan waaw.
Waaw, di am mbégte lool ci waxtaan bi.
Jërëjëf.
Ndax te yéen a ngi gën a yéen a ngi yeete. Waaw, te it yéen a ngi def liggéey bu rëy, ndax sëñ Muntaxa boo joxoñee yéen a ngi koy gën a leeral taalibe yi, ñu gën koo mën a dégg. Kon nag yal nañ fi yàgg ñun ñëpp te am ngërëm ak sëñ Tuubaa.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Waaw, di wax nag ne sëñ Lamp ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Jërëjëf, maa ngi lay bëggee yow it.
Di ñaanal kilifa gu bu baax a baax.
Amin amin amin.
Di wax ne ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci tool bi itam, nañ bàyyi xel. Bàyyi Busra.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, fa ma bëgg a waxee nag xaw ma dégg ngeen wala dégguma.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, ndax am na solo lool.
Ndeysaan.
Ci nga fexe ginnaaw dimbalal suñu borom. Nga fexe ba am wut ku la mën a wuutu. Waaw, nañ ko bàyyi xel ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Ndax ne ñu gën góor dafa dem ci ab ngénte. Ñuy tagg waa ji lool, def nga lii, def nga laa, bañ pare mu ne dama cee bëggoon a sànni ay kàddu. Ñu ne ko bismillah, mu ne waa ji borom ngénte li. Jikko yi ñuy wax ci yow du yow, du sa baay.
Lay wax na ko.
Bis boo amee doom mu toll ni yow. Ñu wax ci moom lu mel ni lii nga xamante ni moom lañ wax ci yow. Bu boobaa loolu mooy li nga def yow.
Mooy sa ndam yow.
Waaye lii ñu lay sant ko gërëm defoo ci tus.
Ay
Wax na ko dëgg de.
Ah, alwaladu sirru abbi lay firi.
Kon ñun ñëpp nañ fa nañu ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Seexul Xadiim.
Ndeysaan.
Kenn ku nekk rek boo kii am kooku mën a roofo.
Ndeysaan, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf.
Ndeysaan, tubarkalla.
Sëñ bi saa mu yàgg si lool.
Amin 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 tañ bokk.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amin, ndeysaan.
Ndeysaan, kii day wax dëgg Yàlla tubarkalla.
Ndeysaan ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amin amin, barke Sëñ Tuubaa, amin. Mu mel daa mel ne am na ko.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ku baax ki, ñu ngi lay siyaare.
Delloo siyaare sëñ Lam Samb.
Waa kay, tur bi ak foo ñuy woowee?
Bàcc Gueye Castor.
Sëñ Bàcc Gueye Castor.
Bàcc Gueye Castor.
Macha Allah.
Maa ngi leen di siyaare bu baax.
Na ko Yàlla nangu.
Di siyaare sëñ Massar Ngom sopp na bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, jërëjëf.
Di Sëñ Moustapha moom Cissé.
Waaw, ndeysaan.
Ak sëñ Modou Gueye moom sëñ Saliou Sow.
Alimul allaama.
Sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Jërëjëf sëñ Bàcc.
Ñu ngi lay siyaar baax sëñ Bàcc.
Tedd wi. Di leen ñaanal jàmm baax, di ko sàkku si yéen.
Amin.
Sëñ Taxa yàgg fi loolu ci wér.
Amin.
Waaw, sëñ Tuubaa jàngal nañu ko mooy sunu borom. Ay téere yu bare bari. Ndax boo rek tasul foofu suq na bi nafsihi. Borom mu doy loolu ci boppam. Wax ngeen sànq wa qadimun maalu bidaaya wa su baqaay maalu nihaaya.
Nihaaya.
Wa suuq laa fil wadati wa suuq na bi nafsihi. Kon suñu borom daa wét ci ay melom, da caa wét ci jëmam de.
Jenn jëmm la de.
Waaye nag mas ngaa dégg ñu ni moo lakk tabax bi, mas ngoo dégg?
Déedéet.
Ndox mu tàng mën naa lakk doomu aadama, lakk lépp lu amug ruu. Waaye moo lakk garab gee mbaa moo lakk tabax bee, doo gaaw dégg.
Dëgg la.
Sawara ci exemple rek, sawara mën naa lakk tabax, mën naa lakk ak weñ. Waaw, waaye nag lépp suñu borom nag.
Macha Allah.
Ndax jàpp sëñ Tuubaa teg ko loo xamante ni maanaam natt bu nga ko teg échec ma set mu teel ko boppam. Kookee xam naa ñi wax ni mooma tamit xam naa ni dañoo jaaxle rek.
Dañoo jommi rek.
Lépp suñu borom. Waaw, lépp suñu borom. Waaye nag yàlla na suñu borom gindi ñëpp rek. Yow yëpp xëy na Wolof Njaay nee na weñ ba muy dem soow ma dee tax koo jug ak xeeb.
Bëgg ko wut.
Waaye nag bëggiñ moo xaw wuute.
Dëgg la.
Waaye ku jàng tuuti rek da nga xam fi nga teg suñu borom, xam fi nga teg yéen sallallahu alayhi wasallam, xam fi nga teg sëñ Tuubaa.
Jàng rek.
Kon nag yàlla na ko Yàlla fayal. Ñu ngi leen di saar baax. saar sopp yëpp, jërëjëf.
Amiin, amiin.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Bàcc Gueye. Ma nga doon 33 864 77 02. Imaam, jëlal kii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Est-ce que Baye Baara.
Yaa imam.
Cheikh Bara.
Cissé, na ngeen def?
Mbaa Baye Baara noonu lay ziar bu baax.
Ñu ngi leen di siyaar
Sëñ Maxtaar.
Mbàkke.
Siyaare.
Ak kasa Yàlla. Xam nga Cheikh Seck da ko fàtte, daa yëkk rek ne sëñ Maxtaar kàddu gàngoog. Waaye daa wax ne sëñ Maxtaar nga ni ko Mbakke.
Na bàyyi boobu ni Mbàkke ji.
Waaw, ñoo ngi koy jégalu de.
Waaw, ay man na ko de.
Waaw.
Ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi la koy delloo.
Siyaar bu baax.
Di leen bëgge lool, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, Baye Baara nag noonu la lay bëggee de, fii ñëpp la, ñëpp lay bëggee.
Xam naa ko bu baax a baax a baax.
Dëgg Yàlla nag.
Moo tax may kontaan fu ma toll bu ngeen tàmbalee waxtaan ba na ngeen di bàyyee.
Ndeysaan, jërëjëf Fall.
Xanaa liñ ciy def daal mooy 15 heures. Du 15 heures ngeen di tàmbali?
Waaw.
Ba 17 heures mu jeex.
Waaw.
Altine, talaata, àllarba, alxames, 8 heures lay doon xanaa.
8 heures, waaw.
8 heures yooyu.
Waaw.
Moom ba yëf yi tàmbalee ba moo Yàlla xam fu muy yem. Yàlla na ko sa borom daal totalel heure yooyu bañ a bokk suñu dund.
Amiin barki Sëñ Tuubaa, amiin.
Defal na ko bénéfice, tegal na ko ci dund gi, dégg ngeen.
Amiin waay.
Amiin Baye Baara.
Yàlla xam na ko.
Amiin.
Waaw, Yàlla mën na ko lool.
Ndax da di heure yu am solo yoo xam ni li muy bénéficier, Yàlla rek ko xam ak yonent bi ak sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Wax nga dëgg de.
Wala Yàlla xam na ko. Yéen a ngi ci liggéey liggéey bu rëy rëy rëy.
Jërëjëf.
Waaye Yàlla am na fay, Yàlla leen fay ngeen di fay.
Amiin.
Jaay rasulillah.
Jërëjëf Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ay waay.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu ne bi jaay rasulillah rek ma bëgg jël ko.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Na wàññi, na wàññi. Waaw, da ngay wàññi rajo bi wala nga fay ko.
Fay nañ ko kay.
Ak sa jërëjëf sëñ Baye Fall.
Asalaamaaleykum.
Sëñ Baye Fall Diong.
Baye Fall Diong wala doo Baye Cheikh Ndaw.
Wallaay, noo ngi leen di siyaar bu baax.
Naka waa Sicap Mbao?
Ñu ngi gërëm Yàlla bu baax.
Jaajëf. Jong bur séréer.
Déglu nañu waxtaan wi. Waxtaan ngeen lu kawe nag. Muy jox Yàlla ak xam ak wàccuwaayam. Nitu Yàlla yi moom ñu yëg ñu weg Yàlla lañ. Nitu Yàlla yi, waxuma ku dul nitu Yàlla de. Waaye ñi xam Yàlla ñu weg Yàlla lañ.
Waaw, loolu daal wér na moom.
Waaye ki nekk ci àdduna te féex ci diggam boroom mooy sama classe gi ñun simple. Ñooñu moom dañoo féex. Te Serigne Touba wax na boppam. Mooy jàngale na lislaam, jàngale na charia. Ba noppi tënku ca. Ba kenn mënu koo jam ci dara. Lii danger bi nag mooy li wàll si ci moom. Li wàll si nag nit mënut a ñaga ñaga ñag ba loolu mu ñagaale ko. Diw Yàlla la, diw Yàlla la, loolu ku fi mës a woote Yàlla loolu dal na la, loolu tuuma la ju la dal, maanaam loolu jëla Yàlla nattoo.
Ndeysaan.
Waaye kenn ku ne xam na ni boo dajaloon mboolem yonenteeg wàllu yi duñu Yàlla.
Déedéet.
Noonu la, dëgg la.
Yàlla waaye Te sa dund lu yàgg tuuti rek nga xam ne ni yow weddi nga sa bopp, tuuti rek ngay dund rek.
jël jëlalu.
Dëgg la de.
Nga weddi, nga daal di weddi sa bopp.
Dëgg la de, dëgg la de.
Li ciy danger bi tamit mooy ñii dañuy roy, maanaam dañuy toppandoo majzoob, te majzoob kenn du ko toppandoo.
Dégg nga ko.
Danger bi rek foofu rek la ne nag.
Foofu la nekk. Sëñ Bay Sarr mii ñuy layee maj soob la woon.
Te egg fa kooku amul bi jafe-jafe, waaye ki koy toppandoo man moom laa tiital.
Billaay.
Kon te comme atte wuñ fi charia nag, mën naa indil réew mi ay jafe-jafe, mën na leen indil balaa, mën na leen indil mbugal.
Dëgg la.
Waaw, ndax charia yonent yëpp charia taxoon ñu yónni leen, kon du lu ndaw. Charia loi la boo xam ne dafa bëgg constitution boo xam bu ko kenn violé. Ki mandi nag kooku kenn du ko topp dara, muy majzoob. Kooku boppam la concerné, loolu concerné boppam la concerné.
Tilka xududullahi la taxtaduha.
Waaye Charia ji ñu topp nag, war koo jëriñoo bokk ko nag. Buñ ko sàmmee sàmm suñu jàmm, sàmm suñu texe tey ëllëg.
Billaahi.
Kon nag loolu rek laa ne woon dinaa ko.
Macha Allah.
Ah, sëñ Baye Fall waay, macha Allah, ah leer na nañ.
Sëñ Maxtaar.
Mbacke.
Jëlal kii.
Bismillah, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Ayca na defa 33 864 77 02, bu ko defee dina mën a ànd ak ñun. Ayca.
Waaw, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Sëñ Maxtaar, ziar naa la.
Mbacke Balla, ku baax kooku, yenn ko Yàlla nangu.
Pape Tall Tëngéej.
Sëñ Pape Fall Tëngéej, maa ngi lay ziar.
Tall Tall, Pape Tall.
Taal taal taal, trop de taal.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Yàlla ko Yàlla nangu, nu ngi lay ziar.
Di amati mbégte nag lool.
Ndeysaan, jërëjëf.
Li ngeen waxtaane tey moom am na solo la ñuy wax, wala amati na solo sax la ñuy wax.
Ndeysaan.
Ndax liñ naan koo xamul nu mu lay def rek. Noo koy def rek nga xamul.
Lay de lay, ndeysaan.
Waaye sëriñ bi, li gars yi léeg-léegi di yër ci xasida bi, mu di ko wax. Léeg-léegi mooy yóbbu gars yi foofa rek.
Ah waaw, léeg-léeg nag.
Du dëgg.
Xaal moom bu yóbboo nit ci fenn, ñëpp dañ ko koy nangul, ndax xaal kenn du ci dëkk.
Li ngi noonu parce que.
Waaye dafa am ñoo xam dañoo saxal loo xam ne. Waaw, dañ ko bëgg a saxal ñoom.
Bu xaal ñëwee.
Waaw, loolu, waaw, saxal gi nag.
Waaw, te xaal bokkul ak loolu. Xaal moom du yàgg fenn.
Déedéet.
Waaw.
Te loolu nag dañ cee war a jóg.
Waaw, dañ cee war a jóg.
Ndax am murid dëgg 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 dëgg, ni mu war a jàppee sëriñ bi.
Waaw.
Yomb na, mooy lim bind.
Kese.
Moom la wax, te lim bind nag am na yenn yi boo ko xasee xam yow ci sa bopp, jërul sax tàllal ci mbooloo yi.
Dëgg la di.
Ndax yow xam nga ko sa digganteeg sëriñ bi ak sa borom. Ndax am na koo xam ne fi ne boo ko tàllee danaa lii mënta ne.
Waaw, daf ci am loo xam ne nii dafa nit ñi dañ ko attanu ci am ñu ko attan, ndax du ñëpp.
Waaw, mi ngi noonu.
Dafa am fadlul umum ak fadlul xusuus.
Mi ngi noonu.
Dafa am loo xam ñëpp ko bokk, waaye dafa am yoo xam ne ay spécial, ay jagle la ko Yàlla jégle nit.
Waaw, ay
Léegi waaw, léegi nag loolu nag, loolu li nga xam ne ni kenn ko moom boo ko bëgg a moomale ñëpp, problème ngay indi.
Waaw, parce que moo nekk nii, xam nga ajaaba nii.
Waaw.
Rahmaanu qablal xalqi.
Waaw.
Sabina alfati alfasalati.
Waaw.
Bil xaq. Loolu xam nga ne bu fekkee da nga ko bëgg a wax nit koo xam ni day dox nii rek ci kaw suuf.
Du ko xam sax.
Wala sabina alfa sanati.
Sabaina alfu sannatin bil xaqi la wax.
Bil xaqi. Nga xam ne 70 at.
Waaw.
Ba Yàlla bindagul dara.
Waaw.
La ko may loolu. Loolu sëriñ bi foo ko mën a takk.
Dama ni. Waaye xam nga lu lay xamal ni li mu loolu li muy rëy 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 saxal na kenn Yàlla gi.
Bu baax.
Waaw, xam nga lu tax? Parce que dani ajaabani, ñu ne ko ku la tontu, mu ne rahmaanu.
Rahmaanu.
Waaw, Yàlla la saxal. Kon loolu li muy rëy rëy, loolu li mu koy am li muy rëy rëy, am na ko ko may. Waaw, mu ngi noonu, kon Yàlla la.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla dem ba may ñu dégg ak topp.
Amin, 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 ndeysaan.
Bind leer na.
Amin, ndeysaan. Ayca, ma nga noonu.
Xam nga.
33 864 77 02, jëlal kooku si ñam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi delloo siyaar.
Soxna si, foo nuy woowee?
Soxna Joor Ba.
Soxna Joor Ba jam ñaar.
Ah, yaa joor.
Waaw. Ñu leen lu bare bare.
Bopp la, ñu ngi lay siyaar Mbàkke Balla.
Suñ Seex Sekk ñàkk sikk.
Mbàkke yaay joor.
Ñu nañ leen siyaar leen.
Jërëjëf ba.
Di rafetlu waxtaan wi. Li ñuy wax naan murid yi moom xër nañ lool. Waaye nag loo dégg ñu ne daa wex rek dafa ëpp. Lépp loo dégg ñu naan dafa wex dafa ëpp. Xorom bu ñu nee wex na dafa ëpp, dañ ko yesale fa mu waroon a yem. Suukar noonu, kaani noonu. Kon Sëñ Tuubaa nañ ko yemale fi mu yemale boppam. Di gëm ak suñu boroom. Dañu teel la Tuubaa ñu bàyyi ko palaasam, kennal ko nun murit.
Waaw.
Loolu daal laa gis.
Loolu nga gis ne moom mooy mbir mi. Nan ko kennal te bàyyi teg ko fi mu teg boppam.
Jërëjëf yaa Joor.
Waaw.
Man zannani xayra xadimil Mustafa la wax.
Waaw,
fa inna Ahmadu bi Mustafa. Loo ma mën a jottoon man jaamu Yàlla la.
Wallaay.
Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla nga bëgg ko teg, yaa ngi koy tooñ.
Wallaay, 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 ndeysaan.
Waaw, te teewu koo wéet ni mel moom donga ni mel.
Aji jëla kooku.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Moxtaar.
Mbacke.
Ñu ngi leen di ziar.
Jërëjëf kooku.
Kii de turandoo sëñ Abdoulaat la.
Ndeysaan, macha Allah, Cheikh Abdoulaat nu ngi lay ziare.
Touba Liberté bi ñu koy delloo ziar.
Sëñ Abdoulaat Touba Liberté 6.
Sëñ du Moxtaar, ñu ngi leen di ziar, di ziar waa université bi yëpp.
Waaw, yal na nu sa borom boole nangul ziar bi.
Foofu moom la ni ma koy waxee mooy université di màggal.
Ndeysaan, walaay ndeysaan, jërëjëf.
Ku bëgg xam wala bëgg lu leer rek, bu leen déggee dañ ak réer.
Walaay ndeysaan.
Ndax ay borom xam-xam ngeen te la biir ngeen seen xam-xam.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Abdoulaat.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm.
Jërëjëf.
Sëriñ Touba nag yaakaar naa ci li mu tuddee ay ak njabootam rek ku ci dellu.
Waaw.
Nga xam ne na li nit ki loo ko mën a waxal, loo ko xam-xam mu gën la.
Wallaay, mu gën laa xam boppam bi lay dëgg la.
Mu gën laa xam boppam. Abdul Ahad, Abdul Xaadir, yooyu yëpp nga gis damme di koy delloowaat ci suñu borom.
Wallaay.
Soxna moomi, soxna muslim, soxna muhsin.
Wallaay.
Waaw, kon nag nan góorgóorluwaat bu baax te kilifa gi bu xasee ba wax rek, ku mel ni sëñ Mountakha dem na ba wax. Waxam war na doy mboolem ku di ab taalibe te tënku ca nag. Ab taalibe di tënku ci ndigal.
Dëgg la.
Nit ba sa kilifa wax war nga dellu ginnaaw, ñu xam ne Sëriñ Tuubaa moom saa su ne rek léppam Yàlla la ko delloo. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaat.
Di ziyaari seen Cheikh.
Jërëjëf.
Fekk ña lu amul benn sikk.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Abdou Lahad.
Waaw, di ziar mbooram waa jataay bi yëpp.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, saa su ne ñu ngi leen di topp.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla fay leen.
Amiin.
Jërëjëf.
Amiin yaa rabbi amiin.
Di leen ziar ci weeru tedd wi sëñ Lam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, ma nga noonu sëñ Abdou Lahad nekk fële ca Liberté 6. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax a baax a baax sëñ Maxtaar, jërëjëf kii.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sama sëriñ.
Sëñ Malle. Sëñ Malle.
Waaw kon.
Sëñ Malle, nu ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi delloo ziar bi.
Waaw.
Waaw, gis nga ak problème bi.
Waaw.
Du problème.
Ah, du problème.
Imaam waxoon na ko te am na ku dugg après imaam bi waxoon na ko affaire bi, problème dëgg ak tolluwaay. Nga ne ko yow seetaane nga, pourtant nit boo ko jur, nit baayam, nit yaayam, waaye nga ne ko seetaane nga parce que jëf bi la. Bamba du Yàlla, jëmm Bamba du Yàlla, waaye yëpp Yàlla la.
Dégg nga li mu wax.
Foofu la. Waaw, jëmm bi du Yàlla, waaye jëf
waaye jëfam yëpp. Oh.
Foofu la ñuy xoolee nit.
Ndeysaan.
Yàlla buy tànn nit daf koy tànn ci jëfam te noonu ci sa jëmm. Bon, maintenant kan mooy Bamba?
Kan la?
Moo mat a laaj.
Kenn du la ko wax de.
Serigne Touba la Yàlla préparé.
Kenn du la ko wax.
Pour que à la fin des temps lu jaaxal yonent bi yépp mu ñëw leeral ko nit ñi. Yonente boo gis, non, Ibrahima, Moussa, Jésus Christ, Mohamed, les cinq meilleurs la. Ñoom ku nekk da nga indi sa dëgg, indi sa diine, indi sa yoon. Di xaar yoon Bamba. Mujj jamono yow ma ñoom ñëpp yow Bamba sax waxoon na ko, mu ne yomal si Yàlla ngeen ma xam. Waaye bu ñu dee ci à la fin des temps. À la fin des temps bu jotee. Ba di nga ñëw Bamba boobu nag, dëgg Bamba, diine Bamba, yoonu Bamba bi feeñu boobu nag boobu mooy magal.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla di ngeen gis sama tànk. Tànk Yàlla, loolu la ñuy wax kot Yàlla, parce que tànk mooy kot ci séeréer.
Macha Allah.
Ki koy indi nag dañ ko koy tuddaale, loolu moo tax ñu ne male kot. Alquran mu ngi foofu male kot.
Ndeysaan.
Waaw, mais man male boobu nag kooku la alquran bi wax ne xale ñu ngi seen foofu la ñu ñëw rek.
Jërëjëf sëñ Malle.
Ndeysaan.
Ay ca ma nga noonu sëñ Malle.
Waaw, sëñ Malle moom ni muy analyser dafa pertinent.
Tubarkalla, tubarkalla.
Xam nga nee na.
Du Yàlla, ndax ku nu wutal ndey wutal la bàyyi, war ngaa xam ne doo Yàlla.
Ah, na dëgg de.
Waaye Yàlla bés koy doon ci jëf la koy doone, waaye loolu mooy lu leer naññ.
Waaw, leer na.
Nit mën nay nekk ci diggante ak borom di ko jaamu ba àgg ci foo xam ne.
Kéemaan la sëñ Male.
Nit ñëpp dañuy xam ne rek foofa la nekk ci boromam.
Wallaay si Maxtaar tàggoo wàlleel ndax fi ne waxtu wi njett nañu te kayit yaa ngi ñëw.
Waaw, di ñaan ci barkib Sëñ Tuubaa rek Yàlla defal nu ñu màggali ci jàmm.
Amin.
Waaw, gi ubbi xol yi gën a bég.
Waaw.
Gën a kontaan roy Sëñ Tuubaa ci bu gàmmu mosaani ñëw.
Waaw.
Bisu sangam bi ni muy feeñale mbégteem. Ni muy yokki ak laabiram. Ni muy yokki ay jaami yàllam surtout. Gën a julli ci Yonent bi, gën a teral doomu aadama yi, gën leen a jox cër. Murit yi nañ def loolu ci màggal gii.
Kon Touba rek.
Waaw, Touba rek. Moom daal fi ne daal.
Waaw.
Sëñ Seex.
Mbàkke.
Touba rek.
Ayca kon.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam imam.
Waaw, jërëjëf sëñ Seex. Jërëjëf Seex Moxtaar. Di siyaar sëñ Mbay Xuma ci Malika, sëtub sëriñ Mbay Jaxate. Di siyaar waa Malika gépp rek. Di ndokkeel mboolem auditeur ak auditrice Océan FM. Ñu bàyyi xel ci waxi sëñ Muntaxa ji. Te xam ni murit moom ndigal rek.
Macha Allah.
Waaw, murit moom ndigal rek. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla. Yal nañu Yàlla defal tawfiix ak taysiir ak najaax.
Amin imam, Touba rek.
Touba rek.
Ayca kon sëñ Lamp.
Ok, sant Yàlla baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant gaa yi baax yi ñu bokkaloon jotaay bi. Imam Moustapha Cissé, Oustaz Makhtar Ngom sopp na bi, Cheikh Abdoul Ahad Diop Xabaan ak sëñ Modou Guèye moom sëriñ Saliou Sow, di la siyaare sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Jërëjëf.
Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah.
Incha allah sëñ Modou.
Waaw kay, maa ngi sant ñëpp.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, dégg nga.
Ak sa jërëjëf sëñ Blaat ma nga noonu, jërëjëf sëñ imam Moustapha Cissé, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Diop Xabaan, jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima Fall Samb, jërëjëf sëñ Makhtar Ngom sopp na bi, waaye jërëjëf sëñ Modou Guèye moom sëñ Saliou Sow. Mbégte la woon lool tey ñu ànd ak yéen wax dëgg Yàlla ci lu tedd li nga xam ne moom lañ doon def di sara li nga xam ne mooy waxi Cheikh Mamadou Mountakha ji. Bu ko defee kon ñu xam noonu rek te xam ne murit moom ndigal lay woyee, dana xam ni sëñ Tuubaa jaamub Yàlla la bu daan liggéeyal sangam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñu jox ñëpp dug daje suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, jërë ngeen jëf.